فاز الذين حافظوا على صيام شهر لخباب للإيام. فاز الذين حافظوا على صيام.
سادتنا الأعزاء، إخوتنا الأحباء، نحييكم بالتحية التي هي أحسن، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñépp, di jiital ci nuyoo bi kilifa jotaay bi, Sëriñ Abo Bousso, te koy ñaanal suñ Borom subhaanahu wa taala naal yi mu amal diine, suñ Borom yeggale ko li koy jot, te it dalal suñ gan gi bu baax a baax a baax, muy Sëriñ Babacar Mboup. Bu loolu jàllee, dañuy fàttali jotaay yi nga xam ne moom la Daayiratul Ansaar di def, te moom Ansaar muy daayira boo xam ne dañ ko leerala woon. Lii li ko tax a jóg mooy lépp loo xam ne doomu aadama bi soxla na ko ci wàllu diineem ak ci wàllu addunaam te joteeku ca, ñu fexe bam jote ca. Daayira bi it leeraloon nañ tomb yi wala junjoon nañ tomb yi nga xam ne ci lay tënku wala ci lay dox fii mu ne. Waxoon nañ ne dana yëngatu lu aju ci wàllu xam-xam, comme muhaadaraat yi nga xam ne wala waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy def ci jàkke yi ci weeru koor wi, ak it suñ demee ba jëmmi jamono gis na am na lu xew luñ mën a wax, ñu woo benn borom xam-xam boo xam ne xam-xamam màcc na ca wàllu googee, mu yeete nit ña. Dana jëm it lu aju ci wàllu jàngale, moo xam ki nga xam ne day door a tàmbali ak ki digg doomu ak it ki nga xam ne dem na ba sori. Kenn ku ci nekk am nañ programme boo xam ne soxal na ko moom. Day yëngatu it lu aju ci wàllu traduire, comme ni ko waxee woon, mooy téere yi nga xam ne bindu nañ ko ci weneen làkk tamit luñ mën a jariñoo, ñu fexe ba traduire ko ci suñu làkk, ñu mën koo dégg, mën koo jariñoo bu baax a baax. Ak it lépp loo xam ne daal gis nañ ne lu mën a jariñ doomu aadama yi la, ñu bind ci làkk yi nga xam ne moom la ñu dégg, bu ko defee nit ñi gën ko mën a jariñoo bu baax a baax. Loolu it ci seen programme la bokkoon. Ak it lu jëm ci wàllu organisation, mooy set setal, fexe ba lépp loo xam ne lu yellut ci dëkk bi la, ñu fexe ba jóge fi, ak it fexe ba dëkk bi leer kemtalaay kàttan. Loolu it ci programme bi la bokk. Lu jëm it ci wàllu social, waxoon nañ dañ ciy dox, mooy di dimbalante suñu biir, di gëstu ñi nga xam ne laaj dañoo dimbal, bu defee ñu dimbali leen bu baax a baax. Kon ak lépp loo xam ne daal gis nañ ne suñ ci doxee dana tax doomu aadama bi mission bu ko suñ Borom subhanahu wa taala jox mu mën koo matale na gëne, incha Allah loolee dañ ciy dox, te mooy jaamu ko, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kon it ñi ngi dellu di woo képp koo xam ne liggéeyal askanam, liggéeyal diine ñor na ko. Bu ko defee kon, comme niñ ko doon waxee, thème tey bi muy thème bu am solo boo xam ne jullit bu ci nekk war naa xam bu baax a baax a baax la ca ne, te muy tëraliinu àdduna wu bees wi. Tànn nañ nag benn borom xam-xam boo xam ne muy Serigne Babacar Mboup, boo xam ne xam-xamam màcc na ci jëm ci wàllu boobu bu baax a baax a baax a baax. Yàgg nañ koo gis, defe naa bari na ci ñun ñu bari ñoo xam ne beesul bi suñuy bët, ndax yàgg nañ koo gis muy yëngatu ci lu ayu ci wàllu sàmm jikko yi ak lu ayu ci wàllu nono li nga xam ne moom la Sénégal am ak it moom la diine am, nu mën a fexe ba noonu loolee kenn du ko yàq, kenn du ko salfaañe, da ciy dox bu baax a baax a baax. Te it thème biñ ko jox day thème boo xam ne xëy na bees na, xëy na du lu bees, waaye it bees na ci ñu bëree bëri, ndax dañ koy dégg lu bëree bëri waaye xamuñ mooy lan. Bu ko defee kon suñ ko teewloo bu baax a baax a baax, mu mën cee indil ay leeral yu bari yu am solo. Kon bala ñoo tàmbali ci waxtaanam, comme niñ ko daan waxee, danañ def tontu ay laaj yoo xam ne day jëm ci wàllu diine, te Serigne Saliou Ndiaye mii di ko tontu, di ko laaj, Serigne Moustapha Mbacké war koo tontu. Bu ko defee suñ jógee ca loolu, dañ dugg ci waxtaan wi, te mooy nouvel ordre mondial, mooy tëraliinu adduna bu bees wi. Bu ko defee waxtaan wi suñ demee ba muy waaj a jeex, danañ bàyyi ci mujjantal ga diggante boo xam ne day am ay laaj ak i tontu ci lim doon waxtaani moom. Bu ko defee ndax nit ñi gën a mën a dégg li muy wax, gën a mën a jariñoo bu baax a baax li muy wax. Kon def bu ko defee ñu daan def ay commentaire te ñaanalante ba beneen yoon, incha Allah. Programme tey bi noonu lay tëddee. Kon ngir njëkkanteeg waxtu wi, dañuy jox Serigne Saliou Ndiaye, bu ko defee mu laaj question yi nga xam ne moom moo fi rotoon te mu ci wàllu diine. Bu ko defee ñu door a dugg ci programme. Kon bu ko defee dañuy daal di dugg ci waxtaan wi.
Waaye bala ñoo dugg, dañuy leeral tuuti rek ci ki nga xam ne moo ñu war a defal waxtaan wi, muy Serigne Babacar Mboup. Ku ne xam na ko fi ñu toll, defe naa ñu bari ci ñun nekkul koo xam ne ku bees la ci ñun. Waaye it fi mu jaar mooy fi nga xam ne moom la fi mooy fi nga xam ne ab jullit fi la war a jaar, te mooy jàng na alquran te it xam lu diineem. Bi mu demee it ba nga xam ne gis na ne war naa mën a jar askanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jug na it gëstu ngir xam doxalinu àdduna ak it programme bi nga xam ne moo mën a fànq dundu doomu aadama wala moo mën a yàq jikkoy doomu aadama. Yooyu yépp mu xam na ko bu baax a baax a baax, gëstu ci te it xóot ci lool. Misaal yi ñu ciy joxe lu mel ne lu ñu tuddee wàllu maçonnerie, mooy franc-maçon. Ñoom ab kuréel la boo xam ne dañuy dox ci suuf, nga xam ne li leen tax a jóg mooy fexe ba dévier, mooy yàq askan wi, rawatina jullit ñi. Am na programme yu baree baree bare yoo xam ne teg nañ ko tey. Li ko waral mooy lan? Li ñu ci jublu mooy lan? Fexe ba li nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala bëgg a àggale ci suuf, mooy ak leeram ak diineem, ñu fexe ba fànq ko ba du yegg. Ñooñee bu njëkk dañ daan dox ci suuf, daan réeral lu baree baree bare, daan yàq lu bari. Nit ñi dawuñ xam seen programme, dawuñ xam ci lu ñuy dox, nga xam ne seen liggéey daa gënoon a yomb. Waaye moom mi ak ñi nga xam ne ñoom la àndal bokk na ci ñi nga xam ne fexe nañ ba léegi nit ñi découvrir nañ wala xam nañ bu baax a baax a baax acte yi nga xam ne wala liggéey yi nga xam ne moom la yàqkat yooyu di def ak it ñu ko mën a fexe ba moytoo. Misaal bi ci joxe ak yi ci ginnaaw, franc-maçon yi bëggoon nañoo ñëw fii Sénégal def benn réunion lu mel ne Rihanna, xamoon nañ ko ci ñi nga xam ne yàqkat yu mag yi ci la bokk. Waaye ñoom ñii, moom mi bokk na ci ñi nga xam ne dox nañ xeex, jëfandikoo seen doole ba seen réunion boobee wala boog yàq googu nga xam ne moom lañ bëggoon a def fii ci Sénégal mujjul ànd. Kon muy liggéey bu rëy rëy bu am solo boo xam ne ñoom ñu ngi koy liggéeyal askanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko suñu borom fay bu baax a baax ci loolee. Bokk na ci it li nga xam ne taxawaayam la da koy def bu baax, mooy jàngalekati alquran yi wala daaree alquran yi wala diine, saa buñ soxlaa ñoom dañuy jug taxaw ci bu baax a baax a baax. Lépp lu leen nar a def ci xeetu mettital wala xeetu noteel, ñoom dañ ciy xeex bu baax a baax ba loolee du am. Ak it lépp li nga xam ne moom la gouvernement bi di jéem a programme bi ci wàllu yàq, lu mel ne wàllu góor jigéen ñi, ñu may jégalu bu baax ci tur wi ak yu nu mel, yooyee ñoom dañuy bind seen programme, fexe ba adduna bépp yëg ko wala kilifa yi diine yi nekk ci dëkk bépp yëg ko, bu ko defee man koo xeex bu baax a baax ba loolee du am. Loolu it ñoom dañ ciy dox bu baax a baax. Jot nañ ñu ngi gis fan yi ñu ngi wër Sénégal di dem ci kilifa yi diine yi ak kilifa yi aada yi ngir bañ yàq googee nga xam ne moom lañ bëgg a yàq askanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom lañ bëgg a yàq valeur yi nga xam ne moom la Sénégal yi amoon. Yàq programme boobee, wax dëgg Yàlla moom mi ngi ciy xeex bu baax a baax a baax a baax, te suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ko ciy amal ndam. Kon képp koo xam mi ngi ko ciy may ndam, képp koo xam ne toog na fi, moo xam nga yëg wala yëgoo, kon moom mi ngi lay liggéey liggéey bu rëy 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 ci suuf. Kon ñu ñaanal ko bu baax a baax, suñu borom subhanahu wa taala gën koo dëgëral, tey liggéey bi nga xam ne wala xeex bi nga xam ne moom la nekk, ñu jéem ko, ñu ñaanal ko suñu borom may ko ci lu koy jotum. Kon ngir bañ a guddal, dañuy fàttaliwaat tam bi mu war a waxtaane, te mooy nouvel ordre mondial, mooy tëraliinu adduna bu bees bi. Xam naa baat bi dana xaw a raar, waaye dana xaw a yéemi ci ñu baree bare bari, waaye suñ ñëwee ci biir waxtaanam incha allah danañ ci mën a jàpp bu baax a baax a baax, luñ ci mën a jariñoo incha allah. Kon.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yu tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaara, di am mbégte bu baax nag ñëw ci barab bi nga xam ni wax dëgg Yàlla nañu ko waroon a xamee wuñ ko noonu, ndax léegi lañ may wax ni ma Moom la sëñ Mbàkke Buso di ko sañ sax ci Gédé, te loolu umpoon na ma. Di ci am mbégte bu baax, di ci sant Yàlla yi tamit. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ni teew nañ fi, teg ko ci loxo kilifa gi, sëñ Abou Bousso, ak sunu sëriñ bi Mbàkke doon tontu ci laaj yi léegi. Di nuyu tamit mbooleem kilifa yi ak ñi teewe jotaay bi yépp. Nuyoo kilifa gi tamit ñu teg ko ci sëñ Abo mu jot li ñu ko. Di nuyu nag suñu mbokk mi nga xam ni moom lañ doon jokkool ba suñu yegg si fii mën a nekk, muy sëñ Xaadim. Noo ngi koy ziyaara bu baax ak mbooleem ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo ànd di taxawal jotaay yu am solo yi, ndax jamono ji daf ko laaj, toll ci jamono ju diis, jamono ju doy waar, joo xam ni melokaan wi ak li ci nekk ak li ciy dox, mbooleem ku ko xam fi mu ne yaa ngi ci njàqare. Benn kilifa bu mag te yilif lu bari lool ci biir réew mi, dañ ciy waxtaan ni ma képp koo gis tiitul fi mu ne daa xamul li xew, wa illaa xëy na muy tuut tànk yi nga xam ne moom amaguñ benn responsabilité, ak ñi nga xam ni yoruñu seenum xel, dañoo tàqali ko ak seenum xel. Mu ni ma ñooñu rek ñoo tiitul, waaye ku xam dara ku nekk tiit nga ci jamono ji ak fi mu bëgg jëm, fi mu jëm. Kon nag di leen ndokkeel tamit ci thématique bi nga xam ni tànn nañ, muy mawdu bu am solo, muy nouvel ordre mondial. Nouvel ordre mondial nag, waxtaane ko dana soxla baat bi ci boppam ñu jàngat ko ba noppi, interroger baat bi, laaj ko. Bu ñu jógee ci yooyu tamit, théoriquement danañ ko aborder, xool ba xam ñi nga xam ni ñoom ñoo ko théoriser lan lañ ci wax ak ñu ciy jublu. Suñu noppee ci loolu it, ñu xool li ñuy wax mode opérandi bi, naka lañ doxale ba suñu jëmmi jamono fi ñu ci toll ak fi mu nekk nii nag, lan moo leen dese ak fan lañ jëm. Incha Allah, bu fekkee waxtu bi danañ ko may. Loolu noonu lañ bëgg a tërale waxtaan wi. Laata ñuy dugg nag ci waxtaan wi, ubbi giñ ci bëgg a def, ñu koy wax xëy na introduction, du doon sax classique, waaye dafa am lu ñuy fàttali rek ñoo xam ne ñëpp xam nañu, ndax suñ demoon ba koy leerlu dañuy ñëw ba fii, bokk na ci barab yi nga xam ne danañ fi ñëw ñu gën ñu ko fee leeral. Kon dañ koy fàttali rek. Benn bi mooy principe bi nga xam ne mooy li am, mooy ñiy théoriser nouvel ordre mondial, ñoom ngëm-ngëmuk di wax jëm ci Yàlla amul ci ñoom. Lu ñuy wax dañ koy acc nature rek, nature la ñuy wax, waaye Yàlla moom bokkul ci mbir yi, dañ ko ci génne. Ñoom loolu moom mooy seen gis-gis. Ba tax na ñun li ñu jàpp te war koo fàttali it, waxtu wu ci nekk jullit bu ne war koo jàpp, mooy ni ñun li ñu gëm ca gëm ko mooy badii'u samaawaati wal ard. Dafa am koo xam ni moom mooy ki fent li am lépp, asamaan ak suuf ak li ci diggante bi. Te loolu science rek may nañu léegi nit ñëpp, wax dëgg Yàlla, ku sam xel tonawu tuuti mën nga koo nangu. Dafa am ku ma ci doon waxtaanal fële ca Tugal, mu nekk France. Mu ni ma: yéen da ngeen a dese bu ñu waxee ngeen di wax naan li ñu gëm ak yonent bi ak nangam. Ma ne ko: waaw, yow lan nga gëm? Mun ma: noo gëwma dara. Ma ne ko: si gëm nga dara kay, ku gëmul dara amul. Ndax fi mu ne mise en doute bi nga nekk ci processus bi rek, naan ma yi ngeen di gëm ak di naan dañ maa digal ak Yàlla di la wax nangam, loolu rek da ngaa sukkandiku ci ngëm-ngëm pour mën ko attaquer. Ma ne ko: léegi yow li nga gën a xam mooy xëj na yow lu sam xel mën a jàpp, muy la raison, science. Ma ne ko: léegi prenons le cas du Tour Eiffel. Ma ne ko: gis nga, xam nga joyau bu rafet la, bu am solo la. Mu ne ma: waaw.
Ma ne ko mais man damay contesté, dafa jékki-jékki rek warul am foofu. Non, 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 ay ingénieur ci waxtaan, ay borom xam-xam def conception bi, ay ouvrier liggéey ci ba mu mën a jëmmu ni. Ma ne ko c'est la même chose. Ma ne ko àdduna, waxuma àdduna ni mu bindoo, mais yuuru doomu aadama ni mu bindoo rek laa la wax, moo gën a complexe loo mën a gis. Te loolu ku xayma xam-xamu yuur xam nga li may wax ni moo gën a compliqué ci li am ci lu ñu xam. Kon ma ne ko loolu nga yaakaar ne ko daa jékki-jékki rek daa di am. Yow lii li muy rafet rafet ak li muy taaru taaru, nee nga mënta jékki-jékki am. Li ko gën a compliqué nag nga ni moom dafa jékki-jékki am. Kon ñun ñu jàpp ni borom bi subhaanahu wa taala mooy badiihu samaawaati wal ard. Loolu benn principe la ci moom moomu nag nga xam ne moo fent àdduna ak asamaan yeeg suuf yeeg yi ci diggante bi. Dafa am sunnaam soo xam ne noonu la tërale, noonu lay doxale, muy sunnatullahi fi lazina xalaw min qabl. Ñi ñu jiitu woon nit ci loolu la leen jaaraloon, ñun ñi fi xal si te ñëwit ëllëg it noonu mooy ni mu tërale, mooy ni mu doxale. Ba noppi ci biir loolu mu tànn koo xam ni kenn ci jaamam yi la, moom la dénk mu àndoose xalifatullahi fil ard, muy nit. Bi loolu jàllee it mu mel ni dafa cee teg ñaari mbir yoo xam ni dafa am solo. Mooy processus bi dañuy déparé ci benn tomb, benn poñ, am ci fu nu jëm, ñee déparé ci tool yooyu am feneen fu nu jëm. Ñépp taxaw ci taxawaayu nit. Ñi gëm Yàlla doon seen kilifa, génne leen ci ak lëndam, yóbbu leen ci ak leer. Ñi ci des nag safaan ba, wal iyaasu billaah. Te ñi ci des la ñuy waxtaane ñoom conception bi ñu am ci loolu. Kon ñu xamee ci li tax ma fàttali li mooy ñoom dañoo bëgg a yóbbu humanité ci ak sànku ak alkaande rek. Beneen bi ci des muy ñaar ñooñu ma wax, ñaari kuréel bi ñu dénkee nit dañoo def ñaari pàcc, muy xisbullahi ak xisbu seytaan. Kenn ki ci muflihun lay mujj, keneen ki ci faasiqun. Bi ci des itam ñooñu ñu dénk ñuy nit, Yàlla mën na lépp, sañ lépp, taxul nag it mu def lépp. Dafa am loo xam ne daf ko dénk nit ci délégation boobu nga xam ne moom la am ngir nit ki di def effort, wa jaahidu fi llaahi xaqa jihaadihi. Beneen bi ci des nag mooy ñooñu ba ñu demee ku ci ne am nga sa tool, am sa dëkk, am sa programme, am sa agenda. Walladina amanu yuqaatiluuna fi sabilillahi walladina kafaru yuqaatiluuna fi sabili taaxut. Loolu moom mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a jiital ci waxtaan wi, xam ni ak fàttali rek la, ndax defe ne ñëpp ñooñu ko gën a xam. Muy kon loo xam ni dafay doon luy démarquer ak point de démarcation par rapport ak li nit ñi xamoon ak ñoom fi ñu bëgg a jëmee àdduna. Loolu lañ bëggoon a jiital ci waxtaan bi. Su ko defee dugg nag ci thématique bi, jëmmi nouvel ordre mondial. Ñetti baat la. Nouvelle lu bees lay doon wala lu yees. Ordre nag mooy li nga xam ne moom lañu xamoon, muy sunnatullaahi boobu ak ya ca aju, liy coobareel borom beeg li mu doxale. Dañuy indi beneen bu ko wuutu, bu ko remplacer, bu ko wuutu, bu ko remplacer. Danaa dikk ci processus bi ni ñu ci dikkee. Waaye bu ñu indee beneen tëralin ak doxin ak nosin bu bees, loola duñ ko yemale ci benn gox, duñ ko yemale ci diggante ñaari réew ak ñett, waaye dañ koy def warngal këpp mu daj àdduna. Loolu moom mooy nouvel ordre mondial. Kon nouvel ordre mondial boobu, théoriquement, ci tomb bu njëkk bi ma waxoon, ñan ñoo ko théorisé? Ñi ci wax nag bari na, xëy na duñu ñëw ci ñoom ñëpp, waaye mën nañ cee jël kenn rek, koo xam ni dafa am lu mu ci fésal te mu mën ñoo amal njariñ lool ci waxtaan wi nga xam ne ñoo koy def, muy benn kàngam ci xisbu seytaan, muy Albert Pike. Dafa am benn bataaxal boo xam ni daf ko bind ci 15 fan ci weeru août ci 1871. Nga loolu booba fekk na sëñ bu mag bi mi ngi ci kaw suuf.
1871, kan la ko bindoon? Ñu ngi ko bind benn nattangoom bu nekk fële ca Europe, ñu koy wax Mazzini. Mazzini moo jiite woon loge maçonnique européenne yi. Moom mii ko bind bataaxal bi moo jiite woon les loges maçonniques nord-américaines, Mexique, États-Unis ak Canada. Moom Albert Pike nag dafa wax loolu te bataaxal boobu, bu ñu demee ci téere boo xam ni mi ngi tudd Pawn in the Games, mooy des pions sur l'échiquier, bu benn officier canadien def, danañ ko ci fekk. Mu wax ci ni ngir suuf si ñu mën koo jox saytaane bi ko moom, Iblis, Lucifer, jébbal nit ñi tamit Iblis mi nga xam ne moo leen di xeexal, moom mooy jàmbaar bi, moom moo am seen yërmande, moo leen bëggal jàmm. Nee na faaw ñu taal ñetti guerre mondiale ba noppi taal tamit ñetti révolution, daal di soppar ñi ñetti xeeti soppar ñi révolution. Révolution mooy lu amoon ñu soppi loolu, indi leneen lu wuteeg loolu. Mu ni danañ taal ñetti guerre mondiale. Xam nga bu ma nee 1891 nga teg ci 9 ans àgg ci 1880, 1871 nga teg ci 9 ans àgg ci 1880, tegaat ci 20 ans soo ko àgg ci 1900. Kon da nga ci teg 29 ans soo ko àgg ci 1900, tegaat ci 14 ans muy 43 ans nga soog a àgg ci première guerre mondiale. Yëf yi dara du ci hasard, dara du ci lucratif. Ñoom dañuy liggéey ci agenda, ndax wax naa ko léegi, wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilillah. Ci agenda la ñuy liggéey, dañ naan 100 at yi lan lañ ci bëgg a def, daal di def seen i banqaas, formuler seen i vision, nos seen i pexe, fixer seen i objectif, soog a nos ay pexe, xool nag lan moo ci war, luñ ci mën a def tey, lan moo ci mënta nekk tey waaye fii ak 10 at mën naa ne, lan moo ci mënta nekk fii ak 10 at waaye fii ak 100 at mën naa ne. Lu ci ne ñu nos ko, tëral ko, saytu nag ay kuréel, tàggat aw ndaw tamit ñu tàmbalee xam loolu, ñu leen koy minal, ku ci nekk ñu jox la ci ab brique boo war a teg ci tabax boobu nga xam ne ñoo ngi koy tabax. Donc 43 ans bu mu waxee ni ci la première guerre mondiale bi wax, te moom wax na ci bataaxal bii ni war na noo taal ñetti guerre mondiale. Maa ngi koy wax ci jotaay bi ma jógee léegi nii ni bokk na ci première guerre mondiale bi. Maa ngi ci première tomb bi théoriquement bi, waaye dama koy dëgëral rek lii muy wax nii. Bokk na ci première guerre mondiale taal bi ko taaloon, bokk na ci li tax taal ba am tamit mooy l'islam néew doole. Yàgg naa ko wax, te loolu peut-être jullit yu bari jàppuñu ko sax xalaat, et pourtant am na rapport dëgg ak néewal doole gi néewal doole l'islam. Li ko firndeel mooy première guerre mondiale dafa jeex 1918, 1918, 19, 1920, 21, 22, 23, 5 at lañ ci teg ñu daaneel dawlatul usmaniya. Nekkoon nañ ci njub ak nekkuñ ci njub nag, man loolu du objet wu débat, waaye dawla boobu moom daal. Ñu tegaat ci beneen at, mooy juróom-benneelu at ba, ñu takkal neenal gàntal xilaafatul islam ci kaw suuf. Bu fi yonent bi jógee kon alayhi salaatu wasalaam, bu ci 1924 jullit yi am nañ kilifa. À partir de 1924 lañ ko amatul fi nekk nii, ku ne beru sa ruqu bopp, te xam na ni tàqalikoo gi li ñuy def mooy néewal ñu doole. 1924 ñu teg ci 5 at, 1929 ci traité de Latran ñu créé Vatican, créé église catholique état. Tegaat ci 3 at, 1932 créé Arabie saoudite. Deuxième guerre mondiale jeex, ñu teg ci 3 at créé Israël, créé tamit ci état. Kon ñëpp am nañ état di fonctionner ba mu des njabootu yonent bi, ñu xaj leen, te ñoom lañ ko njëkk a xaj aussi 1923. Donc loolu bokk na ci li tax mu doon wax ni il faut ñu taal ñetti guerre mondiale, ay xeex yoo xam ne nit ñi lay jublu ko duñ ko xam. Mën nañoo dugal nit ñi ci ñaar ñu bokk ndey ak baay sax ñu xeex, waaye la tax ñu xeex duñ ko xam bu ñu noppee. Xeex ba ñu xeex bu ñu noppee moo leen di mën a may ñoom seen bëgg. Alors kon mu ni nañu taal ñetti guerre mondiale te def ñetti révolution. Kon théoriquement da nga gis ni ñu théoriser woon loolu am na ngir bëgg àdduna sépp ñu nos ko, waaye jëmee ko fan moo ni indi ci ñaareelu tomb bi, mooy jëmee ko ci jébbal nit ñi seytaane mu doon seen kilifa. Nga xam ne ku mënta taxaw assumer nii seytaane sa kilifa it ci doxalin ak ci posture dana la ci dugal ci loo xam ne mën nga ko bañ. Donc loolu moom mooy yoon tomb bi njëkk, mooy théoriquement nouvel ordre mondial ñun ñoo ko théorisé.
Mise en œuvre bi, bu ñu koy def nag, danañ delluwaat tuuti ci ginnaaw. Ñetti révolution yooyu ma wax aussi, incha Allah danaa ci ñëw léegi ci bi may wax mode opérandi bi ci ñetteelu tomb. Dafa am xew-xew bu rëy boo xam ni yaakaar naa ni soriwul sax, ginnaaw suba danañ ko màggal. Ñoo ngi ci mois d'avril. Avril yaakaar naa 30 fan la, su ma juumul, ah, 30 fan la. Kon tey la 30, kon suba la 1er mai. Fi mu ne 1er mai date bu am solo la ci li ñuy waxtaan. Ñu koy wax fête du travail bi ñu jagleel ab liggéey. Dëgg la naam, dem nañ ba syndicaliste yeeg gaa yëpp ak ciy yëngatu sax, waaye liggéey ba ñuy wax dëgg-dëgg waxuñu ko. Xitma ki ñuy xitmaal ci bis boobu ba jagleel ko 1er mai mu doon fête internationale la, waxuñu ko, waaye seetaane la, Iblis. Bu ñu demee ci le 1er mai 1776, ci lañ sosoon benn kuréel bu ñuy wax les Illuminés de Bavière, ku ñuy wax Adam Weishaupt jiite ko. Moom ku ne xam ne ni jésuite la woon, ci jàngu bi la nekkoon. Ñu recruter ko ndax amoon na xam-xam xóot bu yaatu ngir liggéey lee ko ci loolu. Waaye ñoom dañoo waxoon ni seen jubluwaay juróom-benn yëf lañ bëgg a dog ngir nit ñi ñu mën leen a jële ci li ñu xamoon, yóbbu leen ci leneen lu bees, muy nouvel ordre mondial. Da wax ni bi ci jëkk, nañ dog ndono, bu ndono amati. D'ailleurs looloo waral sax seen carte d'identité yu bees yi, bu ngeen xoolee ndey ak baay amatu ci. Maanaam ndono bu mu amati, héritage, nañ ko dagg. Nañu fexee rek jaar ci ay yoon ba yooyu du am. Ak la propriété privée, maa moom na deñ, maa moom nangam moom bu mu amati. Lépp dañ koy def ci kilifteefu àdduna sépp, àdduna sépp seq. Waaye loolu it waxee na ndax bu naan àdduna si ci jàpp foofu àdduna xam na ndax su xuloo sax xuloo bi international, su waxee xalaat, xalaat bi c'est global, su guerree guerre bi mondial. Kon boo moytul kooku ci moom yëf yi ci moom lay delluwaat. Kon mu ni nañu dagg propriété privée. Moom la benn président bu France doon wax en 2009, su ma juumul ci date bi, daan ni les biens de ce monde appartient au monde entier. Le monde entier mooy kat? Mooy ñam xam nañ ko, waaye mooy kan? Mooy ñan moom ñëpp ñëpp ci lañu war a bokk normalement, waaye mooy kan? Mooy kan? Donc bu ñu supprimer la propriété privée, dafa am ci muy jëm, ci moomeel muy jëm. Loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy nañu supprimer patriotisme, maanaam maa bokk barab sangam ak di ca identifié, mu lay jox ak jàmbaar bi ak ngóore ak jom yu bari nga koy jomb ak di ko bañ. Loolu it na dog. Lii am tey am lenn lay doon, ñëpp identifié, muy li ñëpp maase bokk, muy la res. La res ba baatu latin la, la res mooy li ñëpp maase bokk. Waaye lu may man di identifié wu, man kat Kajoor Kajoor laa, daa am lu saay maam daan, man kat Bawol laa dëkk, daa am saa maam lu daan, man kat Siin Siin, Saalum Saalum laa. Yooyu moom nañu fexe ba mu denc nit. Bu ko waxtu wi mayee yi tamit danaa leeral leen lu ci nekk naka lañ ci defee ba sori ci loolu fi mu nekk, ba nit ñi ñu ngi gën di identifié wu ci ay citoyen international ak yu ni demee. Ba maa ngi ciy dégg kenn kuy wax sax ni man, oh non, vraiment man l'islam la, jullit la, mais je suis non pratiquant nag quand même quoi, parce que yi moom day sot nit. Donc kooku dafa am fu mu jaaral moom ba loolu mën a nekk. Loolu mooy supprimer le patriotisme. Beneen bi mooy les gouvernements nationaux, maanaam kilifteef gi nga xam ne moom la réew yi am, yooyu tamit ñu supprimer. Tey jii ku mu neex génneel sa carte d'identité nga xool. Boo xoolee carte d'identité bi da ngay gis ñu bind ci ECOWAS. Kon carte d'identité bu Sénégal amatul, carte d'identité bu CEDEAO moo am, waaye bu Sénégal amatul. Donc noonu nag ñuy supprimer ndànk-ndànk nga xam ni réewum Sénégal fi nekk nii amatul. Théoriquement nag des na nii rek, waaye amatul. Donc noonu la ñuy demee ba ku tooxati ñu naan la République du Sénégal amoon na fi, dañ naan déggal waaye kii de taarix, xam taarix lu weesu suñu ginnaaw bi. Niki ni nu Kajoor rombe ñu naan Bawol, buur ba Jolof ak nangam. Donc ci loolu la ñuy dem. Kon dañuy supprimer les gouvernements, su ko defee ay institutions internationales ñoo leen di remplacer. Nations Unies moo yilif ñëpp. Fi mu ne bànqaas bu ñu jëm ci wàllu paj ak wér-gu-yaram ak yu ni demee sax, day am bànqaas boo xam ne boo yoree ministère de la santé it am na kilifaam bu nekk ci kaw ñu ko OMS, nga xam ne moom mooy def ay directives. Donc loolu moom moo leen digal, te ñooñu kenn falu leen, nit ñi xamuñu leen, waaye Fi mu ne approprié wu nañu loolu. Processus bu gudd la bu ñu defoon depuis 1776 lañu tàmbali woon. Beneen bi des mu ñu dog aussi li ñuy wax la maison individuelle et la vie de famille, maanaam kër, waaso, sama deret, man day sama maam nangam, man day sama baay nangam. Ñu ne yooyu tamit nañ fexe ba mu deñ, ndax gis nañ ni am na njàmbaarte guy am, am na ngóora guy am, am na ay taxawaay yooyu am yoo xam ne nit ñi ñoo ngi koy donnonte ci seeni deret, di ko jëlee ci seeni baay. Kenn ku ci ne def sa baay nawle, teg ko sa kanam, ni da ngay góorgóorlu ba fa mu tegoon ak tànkam ko teg. Ñu ne loolu it référence boobu taata mi ngi am, ñoom liñ bëgg duñ ko mën am. Kon nañuy fexe ba nit ñi dootuñu référé wu ci loolu, nañu dog ko buum boobu itam. Loolu muy dindi référence boobu. Bi ci mujj nag mooy bu ñu dogee juróom yi te doguñu nit ñi ngëm-ngëm yi ñuy am ak pas-pas yi leen bàyyikoon ci asamaan jaar ci yonent yëpp, loolu day des ba tey. Kon nañ fexe ba diine yëpp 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 nañ ko dindi ci kaw suuf. Suñ ko dindiwul it, li may wax nii nag, bu kenn gaatu ni ma door ma laay ni ma leeru Yàlla tegu ci dara, waxewuma foofu. Maanaam ni ñuy xañee diine jooju mooy buur le roi Abdallah, ak it mooy buuru Màkka la woon, jóge na fii ci avant 2010, su ma jóg xam na ko fa waat ba keneen moom. Roi Abdallah bokk na ci ñi doon liggéey ci agenda bi. Am na ci projet boo xam ne sax moo ko doon porté, mooy li ñuy wax syncrétisme. Ñi gëstu ci wàllu diine xam nañu baat bi ma wax, syncrétisme. Mooy dañ naan waaw, léegi l'islam bi nañ indi alxuraan teg, indi bible bi teg, indi tawret teg. Waxuma tawret fi alxuraan bi wax tawret, waaye fi téere bi toll tey ci ñi koy pratiquer, muy Ancien Testament, indi ce qu'on appelle le Nouveau Testament, indi téere bi alxuraan teg. Waaye tamit dañuy indi téere bi nga xam ne moom la, wala xalaat yi nga xam ne Zoroastre amoon na ko, yi nga xam ne Bouddha am na ko, yooyu yëpp ñu teg, daal di koy def benn jàmbaan moo xam ne lu ne la ñuy jàmbaan. Suñ noppee sekk ba la ci génne moom la ciy jël. C'est ce qu'on appelle le syncrétisme. Loolu Abdallah buuru Màkka liggéey na ci, def na ci jéego yu am solo, te ba tey projet boobu mi ngi dox, tegewul ci kaw suuf. Donc kon ci yu mel noonu la ñuy jaare ba nit ñi référence ya ñu xamoon danañ dem ba denc. Waaye nag yàkkamti yàkkamti. Kon su ma nee lii depuis 1776, le premier mai la ñu fentoon lii, moo waral fu bis bi dellu seeti loolu ñu màggal. Donte duñ ko déclaré, leneen la ñuy déclaré, waaye danañ ci màggalaale pas-pas ak jaayante gi nu jaayanteeg saytaane ngir jébbal ko humanité. Ndax ñoom jàpp nañ ni Lucifer, ki ñuy wax Lucifer, mooy ki nga xam ne moo yor ceeñeer yi, mooy leeral, moo yor ak leer, waaye keneen yorul ak leer, li ci des dañuy lëndëmal, tàmbalee ci yonent yi ak kan ñuy wax ni mooy seen borom. Xanaa fexe xëy jàngub kaamil te teg ci nooru daara ni rek. Kon loolu moom mooy fi mu ne mbir mi ak jubluwaay, objectif yi nga xam ne am ci muy ñaar yi. Léegi nag mode opérandi bi ñetteel bi ci fan la ñu, nan lañ ko jëmale ci, mën nañoo jël ci ñetti révolution bi rek. Révolution bu njëkk bi moom la ñuy wax, wala boog man moom laa tuddee la RIP, RIP. Léeg-léeg sax ma gis ci réseaux sociaux yi nit faatu, ñu bindal ko RIP, man rest in peace, baatu anglais, ni ko desal ci jàmm. RIP boobu ci baatu anglais loolu lay firi, desal ci jàmm, rest in peace. Waaye man RIP bi may wax mooy la révolution intellectuelle et philosophique. Ndax xam nañ ni bi ñu dikkee fekk fi ay diine ci kaw suuf si, premier combat bi ñu waroon a njëkk a mën a ñoom mooy ñu fexe ba def jiixi jaaxa ci boppu nit ñi d'abord, ba nit ñi li ñu jàppoon ñu bàyyi ko, jàpp leneen lu bees. Ci jàpp-jàpp dong ba tey ñëwagul ci ay jëmmal dara jëf, maanaam du point de vue intellectuel ak philosophique, combat boobu la njëkk a mëne. Moo tax ñu tuddee xarnu bi ñu ko lancé, ñu tuddee ko li ñuy wax siècle des Lumières, mooy xarnu bi ay ceeñeer amoon, adduna sépp lëndëm këriis, ñu nax leen ci Yàllaa ñu yónnee nangam ba nit ñi gëm ko. Ñoom ñëw nañu pour leeral ci moom lañu tuddee siècle des Lumières, muy 18e siècle. Siècle boobu nag La doon jubluwaay bi bari na, mënees si cee xuus lu bari, waaye mën nañ cee wax rek la yuq ba. Yokk ba mooy nañu wuutale li doon bàyyikoo ci xol yi muy pas-pas, ñu wuutale ko ak liy bàyyikoo ci xel yi muy ay xalaat kese, maanaam substituer la raison à la foi. Nit ñi bu ñu tënkooti ak di sukkandiku ci damaa gëm na, waaye dañuy topp nekk ni suñu xel kese. Loolu moom moo doon dëgg dëgg enjeu bi ak moom lañ doon xeex. Te loolu kenn kuy nattable di réussir nañ ko amul, ndax Sénégal gii mën na maa jël kaw Sénégal nga xam ne fi la Cheikh Ahmadou Bamba jaar ak liggéey bu rëy bi mu def ak ni mu fi def. Et pourtant moom Sëñ Touba rek, ci gëstu yi ñu gëstu en 2016, gis nañ ni ñetti Sénégalais yoo gis kenn ci njabootam la. 33 % de la population sénégalaise est mouride. 33 %, ñetti Sénégalais yoo gis kenn ci murid. Kon xam nga ni njabootam bari nañ ci. Waaye itamit ñi mu njabootoo sax ëpp nañ loolu. 97 % de la population sénégalaise est musulmane. 97. Te loolu 97 % yooyu ñoo wax ni am na téere ci bind laa wax, xëy na dégguma kenn ku ko wax ci làmmiñ, waaye ci bind moom nee nañ am na téere bu gën a maandu te gën a kawe Alxuraanul karim, te nag bind nañ ko ci constitution. Donc ndax nañ ñu ciy xalaat ba amal loolu fi mu nekk nii. Ku mu neex demal ci constitution bu Sénégal nga yër ko. Dañuy wax ni ci préambule: le peuple sénégalais souverain affirme son adhésion à la Déclaration des droits de l'homme et du citoyen de 1789 et aux instruments des Nations Unies et de l'Union africaine, notamment la Déclaration universelle des droits de l'homme du 10 décembre 1948. Aucune référence au divin, aucune référence à la sunna prophète, aucune référence à la posture de Cheikh, aucune. Te pourtant ci jàmmaarloo bu njëkk boobu ci lañ naxee ñëpp ba dugal lii fi. War na ne la non non non, réew mi ñu fi dëkk dañoo bari, yéen rek jullit yi dëkku leen fi, kon mën leen a tënku ci li Yàlla digle di ci doxal. Ku ne nag sa biir kër en privé yooyu, waaye ci li réew mi maa si bokk moom du ngeen ko mën, ndax ñeneen dañ fee dëkk. Xaj la yow sax ay léegi yow mi majorité ngir ay minorité. Te terewul te réew yi ñëpp duñ ay socialiste, waaye nangul keneen ab libéral bu taxaw. Waaye li constitution bi di bañ daal, ñu koy wax charte fondamentale, mooy man sañ na maa doon taalibe Mao Zedong wala taalibe Proudhon wala Owens wala ñooñu, doon ab libéral, wala ma doon ab socialiste, wala ma doon taalibe Karl Marx. Loolu moom charte réew mi nangul na ko, waaye doon taalibe yonent bi ni damaa bëgg nit ñi ngeen jox ma seen baat, tere. Kon loolu li ko waral mooy jàmmaarloo bu njëkk bi may wax. Dañoo nax nit ñi ci ay wax, ay baat, ay waxantu ba nit ñi foog ni liñ leen di wax lu baax la, fekk na lu baax ci wal iyaazu billah. Loolu mooy première guerre. Léegi wuutale nañu li nekkoon ci dënn yi, ñu teg ko ci xel yi, nga xam ne léegi ay baat rek la ñuy indi, ay concept yu bees, laïcité muy diine ju bees ji, indil ñu ay liberté, démocratie ak yeneen yu bari yoo xam ne fi mu ne amaana mën nañoo jóg sax ñun di ko défendre naan buy démocratie moo kii nangam nangam ak nangam, te fekk na la ci biir nga xam. Donc loolu mooy première révolution. Deuxième révolution bi mooy la révolution industrielle et sociale, muy RIS. Révolution industrielle et sociale mooy bi ñu ay découverte wala boog progrès scientifique yi tax ñu am ay jumtukaay ci ay loxo yoo xam ne mën naa wuutu nit. Machine yi ñu découvrir yépp ñu tàmbali ko fi mu ne di ko fent, di ko sos, di ko créer. Loolu nag daal di am lu mu indi, ñu xam ni nit lañu ko doon doyee bari na ci loo xam ne nag am na ku gën a mën léegi ci pays bi wala ci ëtt bi wala ci kaw suuf si. Moo waral sax ñu dakkal esclavage ci 19e siècle, loi Victor Schœlcher 1848. Waaye bëgg lu baax, respecté doomu aadama taxul ñu dakkal. Gis na ni nit ki soo ko jëlee yeew ko ni ko kaay liggéeyal, yoon ab yar tiim ko futti ko, mais faaw nga dundal ko, parce que nit ki pour mu mën laa liggéeyal amal la résultat, faaw mu xanaa bu xiifee du ko mën, waaye bu woppee du ko mën. Kon am na lu aju sa kaw ci nga dundal ko, faj ko ba du feebar.
Li ci des nag nga géttan ko yor sab yar, bu la neexee nga fetal, bu la neexee nga def. Waaye gis nañ ni li nit ñi mënoon 10 nit, benn machine léegi mën na koo mën. Kon soxlaatul nga yeew ji, jëlal machine bi rek mu wutu leen ci tool yi, wutu leen feneen, wutu leen feneen. Donc ñu def ay découverte ci fànn yooyu. Bi ñu ko defee nag, am yeneen yu ci tàmbali, ñu tàmbali def seen guerre yi tamit, góor ñi génn faatu lu bari ci xare ba, jigéen ñi ñu génn leen ñu dem ci usines yi remplacer góor ñi. Puisque yére yu rëy yi ñu daan sol fi mu ne ñoom jigéen ñi kenn gis seen awra loolu, ba ci ñoom sax dañ daan sol yére yu jot sëkk. Loolu gis nañ ni mënta liggéey ci usine, ñu tàmbali di ko takk. Gis nga léegi fi mu yóbbu sunu jigéen ñi ak sunu rakk yi. Donc processus bu gudd a gudd la ba finalement li ñu bëgg ñu koy am ndànk. Léegi nag bi loolu amee, dafa am sur le plan social loo xam ne dañu ko réussir, muy lu yéeme, lu am solo. Mooy d'abord ñun ñi, mën na maa jël exemple sama bopp rek. Sama maam ji jur sama waajur bu jigéen dong wala sama waajur bu góor. Sama maam ji jur sama waajur bu jigéen dund lu ëpp 100 at, waaye diiru dundam googu yëpp li ko fi dikkal ci alal lépp, man amaguma 50 at, waaye sama loxo lu ko 20 te jaar na sama. Nga xam ni sama maam jooju la mu daan dunde soxla ko ci dundam yëpp am, man fi mu nekk nii arrangé wu ma ci benn sax. Loolu la ñuy wax léegi li mu créé mooy société de consommation. Nga xam ni sëñ Xaadim léegi dem naan ko kat kaay gane nga du àdduna la taxoon Yàlla indi la fi nag moom waxatuñ lool, waaye ginnaaw dëkk nga àdduna, xaaral ñu jël la tàggat la def la, ñu baal ma naa jël misaal bi sama bopp, maanaam man ñu def la mbaam sëf, moo xam dañ lay tàggat li ñu soxla nga taxawee ko ci société bi, loolu lañ lay xamal ngir nga mën a doon am mbaam sëf ci loolu ak machine bi. Soo ko defee boo noppi, pour nga lekk nga naan, da nga ñuy jox sa jot, jox ñu sa xam-xam, jox ñu sa jëm. Su ko defee ñu si signal la aw këyit nga mën a lekk nga mën a naan. Te fekk na Yàlla miy batiku sama waati wal ard moom jàpp na loo noonu ni ngelaw li daf ñu koo jox kenn du fay, ndox mi mu joxoon ñu ko kenn du fay, ñun ñëpp dañuy fay léegi. Touba dafa ci gën a metti, dañuy wax ni Touba duñu fay ndox, mais Touba gën a metti le sax li des ci Sénégal. Ndax ku ci xool fi mu nekk nii li ngay fay ci jënd ndox mu neex, soo ko calculé amul kenn kuy fay facture bu toll. Ñun def nañ calcul, xool nañ loolu, fayoon ndox te am ndox mu neex sax moo gën a jëm. Dakar bii man gis naa fa ñuy fay facture ndox 2000 francs par weer, par 2 mois. Weer yi kon 1000 francs la leen di dikkee. Kër goo xam ne si këru ñaari ñett la, gis naa fa facture ndox 2000 francs. Am na facture sax yu ko gën a yées, par ñaari weer ngay fay. Fii semaine boo dugg da nga passé 1000 francs. Kon bu leen jàpp ni fayu leen ndox, yéen a ngi fay bu baax a baax, bu cher. Léegi kon pour nga naan da ngay fay, te pour nga mën a fay faaw nga joxe sa jot, sa xam-xam dem wala sa doole, ñu soog laa jox as dërëm nga dem léegi mën a naan. Te it ci loolu lañ jëm, ci tàmbali nañ ko léegi ak la société chinoise, tàmbali nañ ko. Pour nga mën a noyyi sax léegi dana dem tuuti ci kanam da ngay fay pour nga mën a jot ci ngelaw li Yàlla jox la. Chine tàmbali na fa, wax naa ko fii en 2005, ñu bari dañ doon retard, man leen da ngeen a xamul li ma xam, mi ngi ñëw ci kanam. Ku bëgg a noyyeeti da ngay fay. Loolu mooy nouvel ordre mondial. Lay lu tiis la, lu tiis la. Xam nga Chine tàmbali na fa fi mu nekk nii, ginnaaw jaww ja dañ ko polluer, léegi dañ lay jaay oxygène, da ngay débloquer xaalis bu bari pour mën a am ngelaw lu baax wala da ngay dee. Ci loolu lañ jëm, ci loolu lañ jëm. Kon ñu daal di nag génne nit kooku. Bi ñu ko génnee, ki doon ndey di jigéen, nga xam ni taxaw gi mu taxaw ci société bi keno, ñu daal di ko koy xeeñ. Góor daan génn dem ca tool ya taxaw ak njabootam yor leen. Léegi nag góor ak jigéen ñëpp ay génn. Gis ngeen niñ tàmbali théorie nañ ñu fee ba naan suñu biir. Léegi nag ñoo ngi tàmbali suñuy habitude ñu koy changé. Maanaam léegi dañ naan la ñaari loxo yi takk tubéy moom mooy takk ab sëy. Jigéen ñëpp génn nañ fi mu nekk nii. Léegi njaboot gi kat lañ leen bàyyee. Ki nga jël ci kër gi mu lay liggéey rek, xale bi bu génnee dem na ca lekkool, bu wàccee mbedd mi la fi amaat, bu ñëwee yow amoo jot sax ak wax ak moom wala nga jëflanteeg sa njaboot ngir tette leen mbaa nga def dara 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 ci ñoom. Waxtu ne koo gis mu naan la maa ngi daw, te ñu ñuy nekk Ndakaaru xam nañ ci dara. Da ngay dawa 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 daw ba saw di witt saw ñaq te doo xam li ngay daw.
Ndax lekk ak naan ak taxaw di la xaar, facture yéegi yéegi jóore, muy ndox muy courant, waaye facture téléphone gars yi calculé gu leen ko, waaye calculé leen. Ma connecté daal di dugal ab 1000 francs, 50 nangam ak nangam, maanaam bis boo toogee ba rëdd ko ba bind ko, da nga xam ni da nga ci def ci alal bari. Te loolu lépp it faaw nga kër kër yi pour mën koo am. Kon gis nga fi ñu dugal, ñoo ngi daw di Cheikh Mourtada Mbacké daan wax, lii nii daw ci àdduna doon ko daw, suñu ko dawoon wuti ko Yàlla ba tey am nañ ko ba tey. Waaye koo gis mi ngi daw fi mu nekk Dakar, nit ñi njël la ñuy jóg di daw dàqante ko tey, bala ngaa wàcc daanaka ginnaaw gee ngay dellu sa kër. Li benn waaju xorom nee na su ma agsee gee daal di def kii paquetage, nee na suba tisbaar ak takkusaan ak yëpp ma def ko en gros. Ndax nee na doo ko mën, yaa ngi xëy, yaa ngi ci tali bi, yaa ngi daw di wut loo lekk, loo lekk ak lan loo fayee facture. Hôpital baa ngi xaar sa doom bu tisli woon sax, garab yaa ngi lay xaar, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc li ñu créé loolu mooy une société de consommation. La suñuy maam xamoon xéewal ga leen Yàlla joxoon, ñun xañ nañu xéewal ga léegi lépp teg ci seen loxo di ko jaay fi. Loolu nag am na ay répercussions yu metti, muy cherté dund gi ak yu bari yoo xam ni phénomène yu bari yoo xam ne am na ba ci tentation bi gone yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñu gëmloo ni la tekki war ngaa def lu baree bari ngir mën a tekki, war a yor sa njaboot, et cetera et cetera. Donc li mu gis léegi mooy time is money. Léegi waxtu wi daal doonatul jaamu Yàlla, waaye ut xaalis la. Mel na ni léegi kon Yàlla ci li wut moom xaalis la tudd, Yàlla xaalis, Yàlla xaalis. Loola nag di lu tiis, di lu metti, di lu doy waar, loo xam ni nit ñi dugg nañ ci soobu boo xam ni bu amee ñu ci mucc dëgg la naam, waaye nag wax dëgg Yàlla xam na ni fi nekk nii moom xaalis am na solo. Te li ko firndeel, yoral xaalis, bunt boo mën a fëgg, waxuma ka tax nga jóg de, kooku moom Yàlla kese mën na koo ñor, waaye ñi la yóbbu ci biir moom fi mu ne dana tax ñu yóbbu. Sëñ Saliou fii la toog di ko wax, 200 yi ngeen may jënde yëpp yëg naa ko. Sëñ Saliou ki jógee léegi yàgg na, xaalis kañ yor ko rek, bunt boo fëgg mu ubbi. Waaye imaan goo mën a yor, sellal goo mën a yor, mbaax goo mën a yor, foo mën a dem mën nañ la téye, waaye yoroo xaalis. Kon société de consommation ba finalement gis nga nattukaay bi mu teg gën koy yëkkati mooy xaalis am te noo ko amee baax. Dégg naa kenn koo xam ni yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ci réew mi, muy ki ñuy wax ni borom ñaari tur yooyu, moom mooy ki njëkkoon baat waxtu wi daal. Borom ñaari tur yi bokk na ci ñi ci gën a siiwee ci réew mi, ñu koy wax Mañeng Kase. Ah, du ñàkk am ñu ko xam. Xam ngeen Mañeng da ko dañ koo laaj ci benn journal. Man nag baati tubaab bi dama koy yàq ndax ab kaw kaw laa, te it dama kontaan ci doon kaw kaw. Man tubaab tubaab lu ma def ma ne la. Ñu laaj ko ci ab journal, mu ni ab xol rek am solo, te man li ma nekkee maa ngi ci, waaye man tooñuma kenn, jëwuma kenn, te it sama biir kër Medina dama fa indi sëriñ daara boo xam ne waa koñ ba yëpp ñoo jàng alxuraan, man maa koy fay, yóbbu naa sama yaay Makka, nangam nangam nangam, maa gërëm, maa def lu baax, damay dog ay buumi jaam nangam. Gis nga nattukaay bi mu indi léegi xaalis ci nit ñi, wàccuwaay bu ñu lay jox, daraja ju ñu lay jox, place bu ñu lay teg, ba ci jëflante bi ñuy jëflante yow sax, fexe nañ ba soppi ko léegi. Doonatul la Yàlla waxoon muy ragal Yàlla, waaye mi ngi nekk léegi ci am-am boobu tàmbalee ci kër yi nag ak ci pénc bi, dem ci biir réew mi itam. Fi mu ne koo gis da nga dugg ci kër ka fa gën di gone, Yàlla gën koo suturaal, xëy na wërsëgam gudd na. Lu ñu mën di wax taaw ba nga xam ne amul dara, bu ne moom amul problème, la tax amul problème daa yorul xaalis. Waaye caat ma nga xam ne yor na xaalis moom te mën a wàññi léegi teg ci taabal, kenn du fa wax dara, waaye du fa dara du agsi. Jafeñ-jafeñ la loolu, mi ngi soppiku, te lii may wax, wax dëgg Yàlla yéen a ko gën a xam. Loolu nag day rek lu ma jukkee ci ñaareelu révolution bi, ndax société de consommation dañu di créer. Finalement gis nga paradigme bi, nattukaay bi ñu indi. Su ko defee nag ca concept yi indi woon, ñu daal di tàmbali ginnaaw jigéen ñi génn nañu, ñu leen droit des femmes, droit de l'enfant, mooy indi droit góor jigéen ñi tamit, ñëppay am àq yi te seen wareef duñ ko wax kat, waaye liberté yi rek le plus souvent la ñuy tudd. Yamul ci loolu, ñu ni léegi nag kon nañu boyal nit ñi. Question genre dafay dugg, Fu góor taxaw na jigéen taxaw. Ba léegi kan mooy yarati nit ñi, kan mooy def ci ñoom dara? Jigéen kañ ku ne xam na ne yi ñuy nàmp ci mbaax ak yiw yépp ci moom lañ koy jël. Man bokk naa ci ñi jàpp Sëñ Tuubaa mii lépp lu mu am ci mbaaxu Yàlla warees na cee tudd Soxna Jaara Buso, ndax moo ko xirtal ci ndaw lool muy taxawee guddi yi, doonte nee na xamagul sax lu muy wax ko. Loolu yitte ju kawe la, himma la. Kon gis nga yooyu pas-pas nga teel koo jëlee ci sa waajur yu jigéen fi mu la mën a yóbbu. Léegi nag sunu waajur yu jigéen yooyu fi mu ne dañuy tënk ba dugal leen ci loo xam ne du ñoom, ñoom it du ñoom. Fekk ñëpp tàggatee bi kenn dootu xam looy wax ak looy def. Kon li mën a jàpp ci ñaareelu révolution bi rek mooy ni dañoo créer une société de consommation. Mboolem lu Yàlla mi bind jàpp na loon ci jaamam yi ngir yërmande, lu mu jëflante ak ñoom ci yërmande. Inna Allaha naasu la raufun rahim. Yërëm na leen, ñeewante na leen, te beralu ko sax ñi gëm ak ñi gëmul, nit ñëpp la wax. Fexe nañ ba loolu laxas nañ ci jaan fi nekk. Sa jat ngay joxe, sa doole wala sa xam-xam ngir mën cee jot léegi. Su ko defee rapport yi dafay changer, ndax nit ki pour nga mën a jot ci bopp sa bopp, ndax saako dañuy wax ni balaa taxaw day def dara. Léegi nit ki su fekkente ni nee nañ ko da ngaa ndóol, ndax léegi ndóol li Yàlla joxe woon léegi am na ko am sañ ñu teg ci loxoom, léegi dala koy jaay, te yow amoo njëg. Ah, buñ la waajal bu baax te amoo ngor, ah, du ma wax ni da ngay jaay kor gi, ndax sëñ Cheikh newoon na, sëñ Cheikh Mbacke newoon na ku ne daa jaay gorom daa fekk am ko rek, waaye baa am lu mu jur. Te gis nañ ni tey études yu bari wane na lool ci nit ñi ñoo ngi dugg ci yu bari ba ci mbirum borom ñaari tur yi ngir ak ñàkk boo ko war. Ak ñu am ku ñu leen wan modèle, ñu génne ko ci plateau télévision, mu wàcc gaare benn ameur, nga daan ni mais kii man maa moom ñoo maase, te man amu fi xam-xam boo xam ne jàngul, ragalul Yàlla, deful dara. Léegi fu mu jëlee mu daal di yéey sa nopp, am lu mu la déey ci laa boo bëggee léegi mën a gaare ameur de, waaye daa am fees foo si jaar. Donc société boobu lii lañu jural finalement, ndax dañ ko def une société de consommation. Kon nit ñi faaw ñu consommer, te pour nga consommer faaw nga am foo jaar. Ñetteelu révolution bi nag mooy bi ci gën a diis, mooy bi ci gën a metti, mooy bi ci gën a doy waar, mooy bi ci gën a compliqué tey ci mooy révolution bi nekk fi nekk, mooy la RIC. Wax naa ci RIP, wax ci RIS, léegi nag maa ngi ci ñetteelu révolution bi, mooy la RIC. La RIC mooy la révolution informationnelle et communicationnelle. Ginnaaw nit ñi blue nañu seen mind, soppi nañu seen dund ak dundiin. Ñetteel bi nag mooy fexe ba def ci ñoom ay information, jotal leen ci ak i defin yoo xam ni dafay tax nit ka nga jàppoon moom la dootul moom, keneen lay doon ci. Loolu la ñuy wax la révolution informationnelle et communicationnelle. Révolution boobu ngir ma misaal ko, ndax lu compliqué la, dañoo xayma jàngat bu baax kaw ni bi ñu nekk, jàngat bu baax nit aussi, surtout li ñuy wax les neurosciences, nga xam ne mooy xam-xam yi dem ci yuur nit ki nan lay fonctionner, ay xelam naka lay fonctionner, xel yépp muy le conscient, l'inconscient et le subconscient. Lu ci ne ñoom dañ ci def ay jàngat ba noppi nag teg ay jumtukaay yoo xam ni mooy leen di mën a permettre ñu interconnecté fi nekk nii nit ñi, xel yi ak dëkk yi ci wàllu communication. Xam nga tey mën na maa tiim sëñ Xaadim mii ci noppam ni ngunum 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 ñaar ñetti baat, léegi ngeen gis kanam xar kanam gi daal di nay. Waaye loolu it mën naa koo def ngunum ngunum ñaar ñetti baat, léegi ngeen gis kanam gi daal di fasu, parce que information bi bu ko accédé kese moo waral soppi googu ak état d'esprit bi ngeen gis bu nekk. Bi ñoo xamee loolu nag, xam ni nit ki dafa am ci ay canaux yu bari yu ñuy jaar. Jëmmi nit ci boppam dafa am xel moo xam ne moom dong moo ko am, moo ko ber, moom la ñuy wax le conscient. Conscient bi, nit ki su juddoo lay tàmbalee tabaxu, fii ma teg sama loxo lay nekk. Nga xam ne bi nit ki ganee àdduna la xel moomu tàmbali sosu moom, di màgg di màgg ba muy dem ci 18 ans à 21 ans. Gis nañ ni ku àgg ci 21 ans xel moom dana mat.
Kon ce n'est pas un hasard bu ñu nattee mukallaf ci wet yooyu, jamono yooyu. Donc loolu xel moomu foofu lay, mais nit dong moo am moom xel. Am na meneen xel moo xam ne ñu nag bàyyi muy ñoo ko bokk, muy inconscient. Inconscience boobu maanaam lu puissant la, lu am doole la. Nattukaay yoo leen ci mën a jox, léeg-léeg jëye yi ngeen di dégg ñuy am, rawatina ci réew yi penku yi, ay Asie, ay tufaan yeeg xeet yu demee noonu, Somalie, waxtu wu nekk da ngeen dégg nit ñi ca faatu, bâtiment yi ca yàqu, waaye c'est très rare ngeen dégg bàyyi boobu ci faatu, ndax bàyyi ma yi ñoom danay xam d'avance ne, ndax seen inconscient moo leen koy xam-xam boobu dañ koy am. Inconscient boobu nit am na ko, waaye dafa am lu ko muur ba mënatu cee accéder fi nekk. Subconscient nag beneen mbir la moom, boo xam ni misaal kook leeral ko moom xëju sax. Maanaam am xel li muy ñaw ñaw ñaw, li muy garaaw garaaw garaaw, subconscient doublé na ko ay milliards yi. Moo tax subconscient boobu nag fi mu ne moom mu ngi jóg pour di ko submerger ko ak ay messages subliminaux ba nit ki ñu mën koo téye, not ko, mu doon seen jàmm ala kulli xaal. Loolu nag waral na ñu créé fi mu nekk nii d'abord li ñuy wax la technologie télé. Ma misaal leen ci loolu ni mu puissant we, ndax jullit yi dafa am loo xam ni am na ci wet goo xam ni ak càggat bi daf ci bëgg a feeñ. Cheikh Abdou Lahad bi muy dugg ci dëkk bi di doon di taxaw ci buntu kër Sëñ Tuubaa, fekk na dëkk bi daa dees naa fi soccu soccu yooyu di taxaar ndox moomu yi nga xam ni it léeg-léeg am nañu koy góox, te ku ko góox mu am lu mu soppi it amoon na fi. Du loolu amoon na fi. Waaye bi mu dikkee, ndax Sëñ Abdou Lahad dafa ni nañu wàcce 20,000 kaamil rek mu ne, ndax dañu nañ jàng Jaalibatu Maraaxib, Nuuru Daarayni, Mafaatihul Bichri, wa Kaana Haqqan, lu leen nañ ci wàcce ay 313 3 millions nangam nangam ngir mu deñ. Dafa ni Sëñ Tuubaa li mu bëgg ci dëkk bii, ku mu ni da nga ko fi def, sama bakkan laa ci, ndax dafa am loo xam ne nag taxawaay la nag, jëf la nag, ay wax ñaan kese tax ci ñaan gi nag moom mooy jiitu, mooy mujj ala kulli xaal ñun gëm, ndax at si law bi loolu ñun gëm, waaye ñaan gi daa am lu koy gunge, ndax fi mu nekk nii ñun ñii ñoo ngi ci koor, waaye gars yi sant waa Kébé beeg Jaxate ci kanam tuuti fi ne doo mën a wax lu dul la ñu war a jàkkaarloo fi mu nekk nii dëkk loolu, te pourtant du ñu toog daal ni Yàlla regal ñu. Kon foofu rek laa bëgg a waxee ci ni dafa am responsabilité ak taxawaay boo xam dafa war a am te jullit yu bari ak conscience ci loolu nag moo waral ñoom li ñuy wax la technologie télé. Dama koy misaal ci lii ñu tuddee ko télé. Technologie boobu lañ utilisé pour lii nga wax. Mën na maa jël nii léegi nii, mën nañoo def sax simulation, nit ñi gis ko. Ma woo léegi kenn ku nekk Japon ba États-Unis, soo ko woowee mën nga koy gis, di dégg baatam, la muy def nga koy gis, yow it li ngay def nga koy gis. Te lii kenn gisul genn fil bu ci laal, amul genn fil mi ngi amul. Xam-xam bu ñu jëfandikoo ba sa kàddu, sa jëmm ñu mën ko cee jaarale, loolu mooy technologie télé. Mais loolu xam-xam la buy caaxaan. Ñun moom mënuñu ko, moom théorie rek mën na ko, waaye loolu moom mënuñu wala boog li ci. Mais lii xam-xam la. Technologie bii moom moo lañ indi ci télévision, moo indi télé médecine par exemple, télédéportation, nga xam ne nit ki léegi mën nañ koo jële fii ci xef ak xippi, ñu yóbbu ko Jérusalem, indiwaat. Loolu lañ wax télédéportation, te ñoom mën nañ ko fi nekk nii, ñoo ngi koy def. Bien sûr, mais bien sûr, léegi xam nga ñu yóbbu la indiwaat léegi, télédéportation am na. Kon ñoom yemuñu ci wax kese di théoriser, ñoom dañuy fexe ba li ñu xam ñu koy jëmmal, xam-xam bu muy jëfe. Technologie li ma doon wax léegi, télémédecine, am na sax ubbiku bu ci tàmbali woon am fii Sénégal ci bi fi jamono yi président Abdoulaye Wade nekk fële ca Ninéfécha. Am na benn l'hôpital bu ñu fa tabax. L'hôpital boobu technologie boobu lañ fa doon expérimenté, nga xam ni bu amee nit ku feebar ñu war koo opérer, buñ ko yóbboo ba ca l'hôpital ba, dañ koy dugal ci salle bi ko war a opérer. Gis nga docteur bi koy opérer, Mën naa nekk Allemagne mbaa mu nekk Japon, ci jaww ji lay jaar, opéré ko, daal di delluwaat. Loolu la ñuy wax technologie télé. Technologie la boo xam ni ñi ñu jàmmaarloo ñoom xisbu seytaane yor nañ ko te ñun yor. Te bu ñu fàtte ne wallazina kafaru yuqaatiluuna fi sabili, ñoom ñoo ngi jëf, ñun nag ñoo fi nekk. Ah, lii mënta ne, Yàlla du ko seetaan. Yàlla seetaan na yónni yonent sax seetaan ko ñu rey. Te ñoo bàyyi Yàlla ki sañ-sañam rek mu def la bëgg a def. Mais ñun li ñu war lañ nangut a assumé. Wax naa leen ci mos leen a génn gis ku sant Kebe woor ba ngoon naan ah Yàlla dana ma rek, doo ko dégg fenn fenn amul. Day raxasu rek tànk rek. Mbir mi loolu la. Ñun nag taxawaay boobu war ci xisbullahi, taxawaay boobu lañ nangut a taxaw. Moom daal li gën a yomb lañ tànn, gën a yomb lañ tànn. Waaye taxawal ci bis bii tey muy yow ma Badrin, nga xam ni bis la boo xam ni taarix du ko fàtte mukk. Ay nit a taxawoon ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wan ginnaaw seen njaboot. Am na ci ñoo xam ne seen bakkan la gis ñun su ne loolu daanaka lu bari appliqué ko ci jullit yi. Te xeex bi doonatul ay bojjee ak i jaasi ak i fetal sax, ñoom xam nañ dépassé nañ. Ndax bu ci waxtu wi xëjee danaa dikk ci fànn boobu. Ñoom fi mu ne fent nañ sax ay ngànnaay yoo xam ni fu ñuy bombardé bâtiment yi du yàqu, nit ñi rek ay dee. Ndax gis nañ ni yàq ay bâtiment di tabaxaat du soxla, nañ fi rek jëlee nit rek. Te loolu xam-xam moo koy def. Ñun nag théorie rek, man daal bu la bëggee laaya ki xat, maanaam da ngay terter. Mais dañ ko war a jëfee suñ ko jàngee ba pare. Loolu mise en application. L'islam yàggul dara mu yilifoon àdduna. Kon technologie télé boobu benn jumtukaay la ci boo xam ne ci ñetteelu révolution bi ñoom ñoo ngi koy jëfandikoo. Fi mu ne kenn ko amati vie privée amul. Téléphone bii même soo ko fayee mën nañu accéder ci, même su fayee la. Te pourtant ñun ku ko amul fi ne yaakaar ngeen amoo dara. Am na ci teg oto yoo xam ne tàmbali naa génn, dispositif bi dañ ko ci def, ba ci écran plat yi mag yi dañ ko ci def. Te fi mu ne ku ko deful sa salon yaakaar nga ni moo dara. Moo tax ku ci amati vie privée amul. Fi mu ne la ngay nekk sa néegu biir ak sa biir, boo duggee ci wanag wi yees lu ci nekk, fi mu ne ñoom danañ ci accéder. Moo tax jot nañu gisantewaat te waxtaanaat ci defarwaat. Gaa yi am na luñ bëgg de, te ñoom ñoo ngi ci liggéey. Loolu bokk na ci. Léegi nag ñu créer ce qu'on appelle les grandes données. Moom ngeen di dégg ñu naan big data, maanaam suñu données yi ñun yëpp, suñuy habitude, suñuy xalaat, lan lañ gën a bëgg, yooyu yëpp stocké nañ ko ci benn barab pour maintenant créer ko à partir de ce qu'on appelle l'intelligence artificielle. Xam naa ni bu fekkoon waxtaan yi feneen lañ ko defee, waaye néegub Yàlla bi am na image yoo xam ne xëy na mënuma ko fee wane, waaye kon bu doon feneen lañ ko defee danaa leen doon ay image ci léegi ay nit yoo xam ne ñoom ñoo koy sosal seen bopp par l'intelligence artificielle. Par exemple, ginnaaw gis nañ ni léegi famille doonatul ndey ak baay ju taxaw am njaboot. Famille mooy jigéen kese mën naa doon famille, góor kese mën naa doon famille, jigéen ak jigéen mën nañoo ànd ci sëy doon famille, góor ak góor mën a ànd ci sëy doon famille. Su ko defee nit ki li muy def mooy dañuy dem ci li ñuy wax les banques de sperme, ay banques yoo xam ni dañuy jaay mën ni da ngay ñëw daal ni doom joo xam ne si nopp yi nii lay toll, bët yi nii lay def, loolu laa bëgg. Su ko defee ñu xool avec intelligence artificielle bi may wax ni ak xam-xam àgg na foofu, ñu xool ki nga bëgg, ñu jox la man yu mel noonu. Su ko defee ñu dem wuti nen boo xam ne lañ ca boole tey bàyyi ko ci jigéen. Su ko defee defal la insémination bi, moom la ñuy wax GPA, la gestation pour autrui. Léegi nit ki daal di commandé, daal di am doom nga xam ne mooy wax bët yi nii lay mel, nangam nangam nangam. Loolu lépp xam-xam yegg na. Ñun dañoo am jafe-jafe, wax dëgg Yàlla, jullit dañoo am jafe-jafe. Pour expliquer jafe-jafe bi jullit yi am, damay jël kaawu Suède, les pays scandinaves. Mais foofu doo fa dégg xale bu dee. Xale boo fa dégg mu dee ci accident, mais xale bu feebar nii dee nii doo ko fa dégg. Waaye léegi man loolu bi may gëstu ba xam ko laaj ndax dafa am Yàlla ju am yërmande ju dul rey waa Suède, gone Suède, am Yàlla joo xam ni day rey gone Afrique. Responsabilité nit laa bëgg a feeñal rek ci li may wax de. Responsabilité bi ñu amoon wax bëgg koo daw. Suède lan moo tax gone du fa dee? Ba noppi fii gone yi moom bis bu ne gis nga ni Bëkk dem rek ñeenti nangam am, te négligence la, dafa aju ci négligence nit. Lépp nag ñun doole nañ ko ci dogalub Yàlla, waaye lii may jàngat nii, bu ma kenn gaaw dóor may laayee kii, waaye wax dëgg lu mat a seetluwaat, lu mat a seetlu. Lan moo tax ay gone duñu dee ci pays scandinave yi ba noppi dee gone yi di faatu fii rek? Lan moo ko waral? Responsabilité nit ci la bokk. Nit ki li muy lekk daf ci bokk, entretien bi muy am ci yaramam daf ci bokk, li muy noyyi et cetera, loolu lépp dafa bokk ci liy tax mu gaaw a màggat, tax muy feebar, et cetera, et cetera. Lan moo tax tey chinois yi ñooy gën a gudd fan ci àdduna? Am na lu ko waral. Te loolu lépp nag mi ngi aju ci responsabilité nit. Du mokkalub laaya rek bu wax nga fëgg ko laaya, te fekk na yow sa compréhension bopp ngay. Kon loolu muy lu mat a bàyyi ci responsabilité bi ci nit ñi am. Te su ma ko waxee nag waa Xisbullaahi lay wax, ñoom ñi nangu kilifteefum Yàlla war a mën a taxaw ci kaw suuf wuutu ko fi ba ak mbaax kalimatullaahi genn ko Yàlla, kàddu Yàlla tiim lépp. Kon deuxième kii boobu, loolu fes na ci. Su ko defee ci intelligence artificielle boobu dañuy fent ay poupée laa ko mën a tudde, boo xam ne jigéen lay doon, danañ ko defar tamit li jigéen di am ba noppi waajal ci moom 18 tolluwaay yoo xam ne dana doon ko sedd, dana doon ko nooy, dana doon ko tàng, dana yëngu, dana nangam, dana nangam, yooyu yëpp dañ ko ci waajal ci programme. Nga xam ne nit ki soxlaatul dem takki soxna, waaye poupée bi lay jënd rek mu doon soxnaam. Doo lekk, doo naan, du feebar, doo faj, doo def dara. Intelligence artificielle. Te li jigéen di def lépp daf koy def, te poupée lay doon, day am interaction ak yow. Noonu ci lañu xaymaa yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci yu bari ba fi mu nekk nii. Boo xoolee entreprise yu mag sax ak multinationaux yi soxlaatuñu sax nit ñi di leen jël. Fi mu ne ay robot ñooy defar li ñuy defar. Ba ci gis nga ci misaal rek oto yi ñu wax ni ñoo ngi koy annoncé, oto yoo xam ne soxlaatul chauffeur, soxlaatul ko dawal. Intelligence la, maanaam objet yi sax dañ leen di jox am xel fi mu nekk. Loolu la ñuy wax intelligence artificielle. Taxawal ay villes intelligentes, par exemple bi Akon City bi war a am fii, donc mu doon ay villes interconnectées. Kon mel na ni waaw, kon mën na ma tënk, xam naa desoon sax di waaye ba waaw, kon baax na. Kon intelligence artificielle boobu la ñuy jëfandikoo ba nga xam ni fi mu ne ci sam xel am na jumtukaay ak procédé yoo xam ne mën nañ cee def ba anticiper li nga bëgg a def ak ay say xalaat. Te ñoom am nañ ci fi mu ne xarala boobu, am nañ jumtukaay yooyu, te ñooñu lañ jàmmaar. Kon war nañoo defaraat suñu toogaay, yaakaar war nañoo defarwaat bu baax, jàjjiwaat bu baax itam. Su ko defee am na yeneen yoo xam ne xëy na lu mel ni le transhumanisme ak lu mel ni APS, muy système antipersonnel autonome, ak xëy na yeneen yoo xam ne aju na ci it, xëy na duñu waxtu wi du may ñu mën ci ñëw, waaye pour wax leen rek ni ñoom ñoo ngi ci ab liggéey te sori nañ ci. Kon waxtaan wi mel na ni ubbi woon nañu du point de vue théorique ñoom xalaat ak jubluwaay yi ci am. Beneen bi ci des yi tamit wax nañ cosaan li ak nañu ko nosee tàmbali ci 1er mai bi ñu jëgmal suba, ak jubluwaay yi ñu bëggoon a jublu ci dagg juróom-benn yëf. Ñetteelu tomb bi dikk nañ ci procédé bi niñ doxale ci ñetti révolution yu mag yi, muy RIP, RIS ak RIC. Lu ci nekk am na luñ ci junj. Kon suñ doon tënk tey ci waxtaan wi mooy liñ mën a jàpp rek, ñaari kuréel lañ fi am, kenn ku ci nekk ak la mu gëm ak delluwaayam. Genn kuréel gi nag dafa mel ni ñoom dañoo gën a farlu ci yàq gi ñu bëgg a yàq, ñoom taxaw na ci tem. Su ko defee nag ñoom li ñuy tuddee nouvel ordre mondial rek mooy nosin bu yees lay doon, nattiin yu yees lay doon, ak dund ak dundin yu yees bu bokkut ak li nit ñi doon xam. Te bokk na ci li ci gën a fés mooy diine moom deesetul dellu ci naan lii la Yàlla waxoon. Loolu bokk na ci seen yi jubluwaay.
Bokk na ci it li ñuy wax kër, famille, ndey, baay ak doom ak jarbaat. Loolu it ñu dagg ko ba nit ñi amatul luy dox seen diggante. Kenn ku ci nekk gis naa la nii nga gis ma nii rek. Yooyu bokk na ci yi ci gën a fés yoo xam ni ci loolu lay def. Su ko defee nag dafay doon mel ni réew moo xam ni àdduna sépp benn réew lay doon, ñu koy wax village planétaire. Biir àdduna soos yépp nag, mboolem bànqaas yi nga xam ni soxla nañ ko ci dund ak dundin, doxin, doxalin te ñeel doomu aadama ci wér-gu-yaram, ci wàllu njàng par exemple UNESCO, ci wér-gu-yaram par exemple OMS, ci wàllu yoon par exemple ñu le cour international de La Haye, ak yeneen yu dul yooyu. Day am ay bànqaas yoo xam ne dafay taxaw wërngal kàpp àdduna, yilif ñëpp, tiim ñëpp, ba noppi di génne ay directive am, kenn du ko sañ a bañ a topp. Am nag bànqaas boo xam ne mooy instance politique bi, ñu koy wax Nations Unies, mu tiim ñëpp, te ñooñe yi tamit di def ay session yoo xam ne danañ woo état yi, kenn ku ci nekk ñu wax la li nga war a def ak li nga war a def. Su ko defee ñooñe delluwaat ci biir nit ñi nag pour mën a appliquer programme yooyu. Lii moom mooy le nouvel ordre mondial. D'ailleurs boo xoolee, pour ñu précipiter ko, ndax lu ci bari réalisé nañ ko, dafa am ñett yu ñu jëfandikoo woon pour bëgg koo sottal gaaw, daal di koy accélérer. Waaye ñaar yu njëkk yi moom Yàlla gàntu na, te bu mujj bi it mel na ni sax Yàlla gàntal na ko, waaye terewul ñoom ñoo ngi ci dox. Bu njëkk bi moo doon terrorisme. Dañoo jël baatu terrorisme daal ni léegi àdduna kenn mënatu cee mucc, tiital nit ñi, parce que ñoom bokk na ci ni ñuy doxalee, dañ lay tiital. Soo tiitee, nit ku tiit moom daanaka li muy tanee ko ne du bari, nan lay mucc rek lay gën a tiit. Ñu daal di jël terrorisme. Gis nga États-Unis ak li muy am am doole, ñu attaqué ko. Waaye bu ñu fàtte ni États-Unis attaqué ko, attaqué Angleterre, Espagne, France, menn réew mucc ba ci suñu réew yi, Côte d'Ivoire gii, Burkina, Mali, fu ne ñu attaqué ko. Léeg-léeg Sénégal sax nga dégg ñu la gars yi menace bombe am na fu ñuy nangam, gars yi daw, gendarmerie ñëw, nangam nangam, pour nit ñi nekk ci ak tiitaange ba ku ne lii doon sa yitte mooy nan laay def ba mucc. Looloo taxoon ñu créé terrorisme international. Mais ñoom ñooy terroristes yi, ñoom ñoo ko créé woon. Biñ ko créé daal ni suñ ko defee nit ñëpp dana ni daal danañ nangu mesures yi ñu war a jëlaat ci faaw ñu teg ay yoon yu bees pour protéger nit ñi. Waaye finalement dafa mel ni que lañ ci bëggoon sotti. Ñu jëlaat beneen bu ñuy wax le réchauffement climatique. Daat ni àdduna si moom tuufaanu nooyin moom mooy yot nit, ndax àdduna si ni muy tàngee, ñu gis saison yi ni mu daan demee, fu daan sedd tàng, léegi sedd bu metti sax jafe na nga gis ko. Léegi ñu ni àdduna si moo tàng, te li tax mu tàng mooy pollution bi am, oto yaa ngi saxaaral, bato yi, usines yi, nangam ak nangam ak nangam, nit ñi cigarette. Léegi loolu tax na fi mu ne suuf si tàng na tàng boo xam ni mel na sax couche d'ozone bi dafa daal di xottiku. Léegi nag bu ñu moytuwul ñun, loolu day daal di yokk tàngoor bi ci kaw suuf, glace yi daal di màbb, def ndox, mëdd nit nga loolu nit nga nit it. Te loolu du doon Groenland, du doon rek xëy na Canada fa ndox gën a jege, waaye Afrique sax du ci mucc. Te loolu tuufaan lay doon, day takkal ak tukkal àdduna. Kon nañu ñëpp jox seen kii rek, ñu daal di jël ay dogal yoo xam ni danañ tënk ñëpp ci benn baat, mu doon gouvernement mondial. Waaye mel na ni fi mu ne jiit ndital, ndax am na ci sommet boo xam ne sax gis naa délégation bu jóge woon Touba participé ci. Fi ñuy jaar moom moo neexu taxaw. Beneen bi ci des muy la surpopulation mondiale. Nit ñi dañoo bari ci kaw suuf si. Am na ay denrées yoo xam ne day daal di jeex, ndox mi jeex, nangam, nit ñi kon dañuy dee, loolu wóorul, kon nañ wàññi nit. Liñ ci war a wàññi nag mooy 500 millions de personnes ñoo fi war a des, wala maximum 1 million, 1 milliard plutôt. Lii bari na ay téere yu ci génn yu ko fésal, am na ay kilifa yoo xam ne wax nañ ci. Léegi 6 milliards personnes yi ci des, nan lañ leen war a def? Ñoom dañ leen war a faagaagal. Ñi ci war a jiitu nag nan la? Mooy nit ñi ñuul ñi, ndax amuñu njariñ ci kaw. Ñoo ngi ko doon tànte, waaye gis nañ ni pikiir bu ñu pikiir ba ni waa ji day dee, waa ji daal di jóg dem yoon. Programme alimentaire lu ñu def ci sunu ñam yeeg nangam, bu ñu ko joxee gaa ñi gën a jóg, gën a am wér-gu-yaram. Moom nit ñi ñuul ñi ñoo leen jaaxal, ñii ay jinne lañu wala lu doon, ndax loo leen programme def ko ci pomme wala nangam jox leen ko, buñ ko lekkee buñ jógee dem seen yoon. Ba ci feebar bu mujj bii moo doon bëggoon nañ cee jaarale it ngir Fexe ba gouvernance mondiale boobu. D'ailleurs boo seetee bi mu tàmbalee rek, ñi ci njëkk a àddu ñëpp, nous sommes en guerre mondiale lañ ko wax, nous sommes en guerre. Président France loolu la, président Ndoumbelane it moom la wax, nous sommes en guerre mondiale. Dañoo nekk ci xare boo xam ne kat dañu xeex ak mbirum feebar. Feebar boo rawatina ñun, professeur Seydi bi jiite faj mi fii ci Sénégal gii nee na moom kenn jaaragul ci loxoom ñu jox ko hydroxychloroquine ak azithromycine te wérul. Waxuma faatu waaye wérul. Ñi ci faatu ñëpp te egsi ci ñoom fekk nañu yëf bi ñuy agsi fekk na mu gañe leen, waaye ku mu dal ñu jox la xeetu aspirine boobu tane. Waaw, feebar bu am saafara lan moo ci jar coono bu metti? Ah, kon nga gis ni am na leneen, waaye li ko taxoon rek mooy créer ce gouvernement mondial la ba adduna sépp mën a am genn kilifa kese. Waaye nag genn kilifa googu, bu ngeen demee ci protocole des sièges de Sion, ca 24e protocole bi da nga xam kat am na ku nekk ci ginnaawam koo xam ne benn bët la yor. Te loolu su ma ko junjee rek xel yu bari am na ci luñ dem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Xam naa ne moom thème la bu yaatu boo xam ne buñ ci waxtaan fii ba suba it day mel ne du ci doyal. Li fi génn lépp lu bees la. Xam naa kon day mel ne wàllu mbay bi xam naa ginnaaw bis dana ñëw gars yi di li ñuy noyyi ñu koy fay. Xam naa biñ mënoon a fexe ba xam-xam bi àgg ci ñuy bay li ñuy noyyi dana baax, bu defee mën di ko denc daal comme ni ñuy denc pepp meeg yooyu suñuy gars yi. Ndax day mel ne moom yëf yi liñ ci wax am na solo lool wax dëgg Yàlla, waaye it li ci ëpp solo li nit ñi war a gën a mën a bàyyi xel mooy wàllu responsabilité gi nga xam ne jullit ñi war nañ ko cee yëg. Xam nañ ne lii war a xew jullit ñi ñoo ko war a mën a xeexal seen bopp, parce que ñoom dañuy tiital tiital gii ñuy wax. Ñu fàttali ko sax moom mouvement bi ñuy wax mouvement ànd sàmm jikko yi, mooy jikko yi nga xam ne moom lañ xamee Sénégal ci wàllu diine, wàllu baax ak wàllu bëgg sa réew. Ñoo ñi nga xam ne dañoo jóg pour yàq ko, dafa am ñoo xam ne ñoo jug ngir xeex ak ñooñu, fexe ba sàmm jikko yooyee. Kuréel boobu kuréel bu am doole la ci biir Sénégal, moom moo ko jiite tey def na ci ay xeex yu baree baree bare. Léegi ñoom it li ñu waxoon ci ginnaaw franc-maçon bi fi bëggee def benn waxtaan fii ci biir Sénégal, ñoom ñi dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñoo fexe doo xeex ba waxtaan woowu amul. Yow ñoo xam ne dañuy wax naan ñooy am doole jiite àdduna sépp, maanaam doxinu àdduna bi ñoo ko war a bindaat. Moom mii mu fexe ba seen programme bi nga xam ne moom lañ bëgg indi biir Sénégal mu fexe ba yàq ko. Kon doole ju ñuy gëmloo ne moom lañ am dëgg-dëgg amuñ. Kon maanaam ci lu ñuy wax lu am la, dañuy gëmloo ne am nañ doole lool ba seen programme ko bëgg a yàq ñu jug faagal la, waaye seen kii demewul noonu. Kon waxtaan wi am na solo lool, waxtu wi ñu xaw a tënk, waaye kon wax dëgg Yàlla des na ci mën a gën a wax bu baax a baax. Kon dañuy jàll ci laaj yi rek, donte laaj yi am na yu bari yoo xam ne sax ñëw na ci biir waxtaan wi, waaye kii moom nee na day mel ne am na loo ci xaw a jungi sax. Nee na jullit ñi programme bi ñuy wax nouvel ordre mondial, lan mooy ci seen wàll? Nga xam ne gars yi lan maanaam programme yoo xam dañ ko teg spécial pour jullit ñi daal. Ak it daan ne yéen ñi nga xam ne yéenay mouvement mooy xeex sa sàmm jikko yi, nga xam ne lépp lu nar a dugg ci yàqu yéen a koy xeex, lan mooy seen ànd système, lan ngeen di xeexee programme yi bon yooyu?
Waaw, jullit yi de li doon seen wàll ci nouvel ordre mondial boobu, jàpp ma ni am nañ ci wàll, ndax waxtaan naa, wax naa ko ci sama biir kat, nee naa ñiy def ordre nouvel ordre mondial li ñu jublu mooy jébbal nit ñi ak humanité seytaan. Loolu moom jullit amu ci wàll. Ñun kañ lii suñu mbir mooy ñu doxal suñu agenda bopp, sukkandiku ci xam ne Yàllaay suñu kilifa, ki mu yónni ci ak dëkk mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu topp ko, te li mu ñu fi bàyyi ñu jëfandikoo te jullit yi bennoo aussi, ndax teqalikoo gi ñu teqalikoo deful lu néewal ñu doole. Wax naa ko, programme la nag depuis 1924 lañ ko ñàkkoon xilaafatul islamiyya, waaye fexe nañ ba dox ci diggante jullit ñi ba kenn ku ci nekk yaa ngi xool sa morom ni kii moom ëllëg matum sawara lay doon. Ñii ngi takfiir ñii, ñii ngi ñii maanaam jafe-jafe. Nga xam ni suñu énergie yi ñu waroon a am yépp ngir taxawu l'islam ak défendre ko, fi mu ne ñoo ngi ko ci suñu biir di ko sànnante ay jubla ak xeet ak xeet. Loolu jafe-jafe mag a mag a mag la wax dëgg Yàlla. Fii dégg nga ko discours bu am solo boobu ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké defoon nii diw murit la, diw xaadir la, diw tijaan la, mi ngi mel ni diw dafa xees, diw dafa ñuul, diw dafa day rek. Ñetti nit nag, kii xees, kii ñuul, kii xereer, terewut a bokk ndey ak baay. Waaye ku ci bëgg a wëlbati ko tam sa bopp, bëgg ñu ñeme la, da ngaa yëngu, waaye buñ tamee sax ci nga bokkal ndey ak baay ragal ni moom.
Waaye ci jullit yi problème boobu lañu fi mu ne, ay problème mu kër kër kër, te kër yi bu ñu seetaanee ba penc mi yàqu. Ci misaal, su fekkente ni ñun ku ci nekk da nga am sa kër, waaye penc mi ñëpp a ko bokk. Penc mi nag ñu mbaar fi ne ñëpp ñëw tase fi, kenn ku ci nekk bi ngay génne sa kër yor ko sa parasol bopp, kilifa googu moo ko yor ngir boo ñëwee sa njaboot mën a xàmmee fa nga toog. Nga yor ko, ñu ne wa mën nañu si naan nangu na nekk ci baas bi. Bi ñu nekkee ci baas bi nga toog, sa njaboot gu ñëw nekk sa wet, ñu xam ne fii mooy sa baas. Mujj na parasol yi bari ci biir tànt ba ba yàgg ñu ni nañ folli baas bi. Suñ ko follee da nga xam ni problème dana am. L'islam, Sëñ Tuubaa dafa wax ci Ilhamu Salaam ni képp koo xam ne taxaw nga ci défendre l'islam da nga am ndam te da nga am ngërëmal Yàlla. Kon l'islam la ñu am, mooy suñu rasumal, moom la ñu war a défendre ñun ñëpp unanimement, bañ cee xool ni kii murit la, kii tijaan la, kii xaarit la, kii salafiste la, kii nangam. Parce que en fait ay théorie la yoo xam ne ñoom it ñoo ko liggéey ba def ko ci suñu bopp rek, kenn ku ci nekk di xool sa bopp. Wuute nag moom du fi jóg, du fi jóg, du fi jóg. Ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wuute amoon na ci kanamam, saaba yi ku nekk na nga gise woon, waaye terewul loolu suñ ko toppee daf ñu gën a xàjjale, waaye du ñu boole, te fu ñu xàjjale koo gën a néew doole. Su ko defee laaj bi ci toppaatoon sax ñun lan la ci ba suñu anti système moom, xam nga wax naa ko sànq, nit bu fekkee da ngaa jóg conscient ci lii ni mu toll, nga bëgg cee apporter solution, war ngaa xam ne mënoo xëy lijjanti lépp, mënoo ko. Ñun li ñuy def lu ñu xam bi ñu tàmbalee fii nii, li nga ci xool ci nattukaay rek mooy benn bi ci njëkk. Daaw jéeg 2018, 2019 plutôt, président Macron mooy président bu France, di suñu bàjjan, di suñu maam, di suñu sëriñ, di suñu bay, bu xiinee foofa taw fii am na, dalal na 10 kàngam yi jiite loge maçonnique yi nekk France, 12 plutôt, 12. Dalal na leen, ñetti tomb lañ doon waxtaan. Ñetteelu tomb bi ci ànd sàmm jikko yi lañ doon waxtaan. Ànd sàmm jikko yi nan la ñuy def ba maanaam échoué loo jotaay bi franc-maçon yi doon def fii ci Sénégal. Ñun biñu tàmbalee léegi mosoo dégg ñu wax benn kàddu kenn jóg contesté, parce que li ñuy wax lu ñu xam la, lu ñu gëstu la ba mu leer nañ. Donc ñun li ñuy def xam nañ ko, waaye xam nga loo ko xam-xam-xam it war ngaa xam ne mënoo xëy defandoo lépp. Yàlla mi man sax deful noonu, 6 fan ci la tëm li mi def, kon lépp mënta sotteendoo. Moo tax ñun li nu ci mën a ñoo ngi koy def fi mu nekk nii, mooy fexe ba am une loi buy criminaliser mbirum góor jigéen ci Sénégal bi. Suñ ci jógoo am na beneen buñ ciy teg. Donc programme la boo xam dañ koy déroulé, fuñ ci toll def lañ ca war a toll. Suñ fi nekkatul woon it dana am ñu ko yeggale incha allahu rabbi, di ko dox muy programme boo xam ne naka naka. Donc ñoo ngi ci anti système boobu di contre attaquer, parce que ñun dañoo xojoon, dañoo demoon ba amatuñu attaquant, amatuñu milieu terrain, donc ay défenseur rek lañu am, te suñ góor yi mujj na gett dem cay camp yi. Léegi ñun loolu lañ desewoon, entraîneur bi dem na ci camp bi, léegi ñun foofu lañ toll. Kon soo tolloo ci ñu jekkoo la foofu, dafay am stratégie de dégagement yoo xam moom nga mën a am pour rocceeku ci xoj gi la xoj ba noppi pour mën a taxawaat di xeex.
Tarkalla, macha allah, sëriñ bi, tontu bi leer na lool. Ñaareelu tontu bi kii dafay laaj ne ndax ñoom waa Nouvel Ordre mondial seen programme yooyu doon day mel ne wax nga ci sax, waaye dana nga gën cee leeral ndax am na yuñ ci sottalagul wala ak yan ñooy yi ñu échec, maanaam programme yi ñu teg yan ñooy yi nga xam ne maanaam am na niñ ko bëggee woon ak yan ñooy yi nga xam ne dañ cee échec, nga xam ne niñ ko bëggee woon amee ko noonu, mu ne nga gën cee leer.
Waaw, xam naa réussir un programme à 100% yombul, waaye seen programme yi ma wax moom li ci ëpp réussir nañ ko à plus de 80% réussir. Li ko waral, misaal bi dama leen koy jox ci Sénégal gi donc ngeen xam. Sénégal junj naa ko sànq, nee naa leen réew la moo xam ni li fi nekk ñi fi ëpp njabootu yonent bi lañu alayhi salaatu wasalaam, te liñ gëm wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaika humul faasiqun zalimun. Du dëgg, loolu la Yàlla dogal, lii it la teg ci ñi nga xam ne nangul nañu, te terewul soppat ñeen lañu lool ba li ñu tënk te tënk ko mooy li Yàlla digle doonul lu maanu. Droit bi positif, parce que ñoom baat yi ñuy jëfandikoo léeg-léeg li tax su may wax léeg-léeg wax ji day ànd ak tàngoor, mooy li may yëg mënuma koo sax exprimer ci baat yi may wax. Maanaam le droit positif mooy yoon wi jub, yoon wi jub, le droit positif mooy li tubaab bi tëral. Kon le droit négatif bi koy opposé mooy li Yàlla digal la tëral. Te pourtant Sénégal le droit positif boobu la adopté droit positif boobu ba noppi ni it Yàlla li mu digle maandu wut, li tubaab bi digle moo maandu. Moo tax ci constitution bi liñ ci wax mooy ni réew mi dafa laïque, état bi dafa laïque. Loolu rek bokk na ci wane ñi firnde ni ñoom réussir nañ lool. Loolu nag li ci war te war ci mooy loolu dëppoowul ak nit ñi li ñu gëm, dëppoowul ak nit ñi aussi li ñuy dund, dëppoowul aussi ak nit ñi li ñu xam, te ñu war leen ci tàggat leen ci. Fii ak mbaax la ñu xam, ñun Yàlla lañu gëm, moom lañu gëm tey, moom lañu gëm. Kon bàyyil nañu fi benn système boo xam ne dëppoowul ñun ak suñuy us, dëppoowul ak suñu taarix, dëppoowul ak suñuy croyance, dëppoowul véritablement ak suñu tradition.
Macha Allah, sëriñ bi, tontu bi leer na lool. Kii dafay laaj ne maanaam wan xeet ñoo sos programme yooyu, yan xeet ñoo sos nouvel ordre mondial, ak it lan moo leen may dooley, maanaam loo xam ne àdduna bépp ñoo ko bokk, wenn askan jug ne ñoom dañ koy bindaat, indiwaat weneen doxalin ci seen nañ ko bëggee ñëw. Mais lan moo leen may doole jooju, wan xeet moo sos nouvel ordre mondial, ak it lan moo leen may doole ñu mën a sos lu mel noonu?
Xam nga global ci nouvel ordre mondial nga xam ne mën na si na jël tëdd du point de vue en fait de la globalisation, ci lépp ñu boole ko muy lenn. Ñoom fentuñu ko, dañ koo sàcc. Gis-gis boobu yaakaar naa ni l'islam ko njëkk a indi, ndax ki Yàlla yónni ci ñëpp, wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas. Kon du mbir moo xam ni l'islam mbirum waa Hijaz la wala mbirum chinois yi kese la, mbirum àdduna sépp la, humanité la ci ñëpp. Ñoom foofu lañ ko jëlee, foofu lañ ko sàcce. Waaye ñi ko jël, xeet wi ñu ci mën a tudd te muy lu fes lu ñëpp xam te borom gëstukat yëpp d'accord nañ ci, mooy Allemagne la sox ko ci fu ñuy wax Bavière ci Allemagne, ci 1er mai ci 1776. Donc des na nangami at ci ginnaaw la ñu sosee mbir mii ngir jëmmal la ko jiitu nag. Am nañu ci wax, am nañu, waaye taxul woon ñu am ci dara luñ jëmmal. Waaye jëmmal gi moom ak dox dox ci mi ngi sosu ci li ñuy wax les Illuminés de Bavière, le 1er mai 1776, avec Adam Weishaupt.
Tabarkalla, tontu bi leer na. Kon day mel ne 1er mai lañ ko sos, mooy suba sax. Day mel ne maye nañ ci feet duñ jàng, te it ñoom ñoo ko kii. Xam naa ñu bàyyi ci xel, ku jàngiwut mën a jàng kaamil wala nooru daari ni comme ni mu ko digle woon. Kon laaj bu mujj bi day wax ne maanaam bu la joxoon benn kayit bu weex na la askan wépp a ngi lay seetaan, lan mooy nekk sa message boo xam ne daal moom nga ci bëgg a def, bu defee jullit ñëpp mën koo jëriñoo wala àdduna bépp mën koo jëriñoo, sa message bu mujj daal?
Waaw, sama message bu mujj de mooy su ma sañoon ni jullit yi nañ yeewu ci nelaw yi ñuy nelaw. Su ma ko sañoon wax, danaa ko wax. Su fekkee sañu ma koo wax it, ma ñaan Yàlla mu yee ñu ci nelaw yu xóot yi ñuy nelaw. Nelaw yooyu nag man du maa ko njëkk a wax. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wax na ko ci xasidaam gi ñuy wax Ilhamu Salaam fi zabbi an dinillahi islam. Ma ngi ko bind ci 1895, ca Ndar la ko waxe. Xult munabbihan lakum yaa xawmi intabihu min sakarati nawm. Xult boobu waxul ne Xaadimu Rasuul laay la de, déedéet, laata muy doon Xaadimu Rasuul laay. Waaye boobu dafa ni munabbih la, je suis un éveilleur de conscience, damay ubbi bopp nit ñi, yee leen, ab yeetekat la. Ndar la ko waxee, te mooy bi mu njëkkee wax ak tubaab bi, administrateur colonial bi, ba jëflanteeg ñoom, ci xaal la bi xasida. Kon nag jàpp naa ni message bi nga xam ne su ma ko sañoon a wax te sañ ko wax mooy jullit nañ yeewu ci seen nelaw yi ñu dugal, te xam ni am nañ responsabilité ci lu mën a xew ci kaw suuf, am nañ ci responsabilité, ñu sommes comptable. Te seetaan bi ëpp na lool, Yàlla du ko seetaan. Man kat lii laalu ma wala jegewu la, dem naa dema dem ba ragal looñu aussi, ba jàpp nañ ni ñii dañoo am doole, dañoo rëy. Man bis bu ne ci sànq nii rek am na ku ma yónnee benn message ni ma bon, del wut ay garde corps, del nangam nangam. Ma ne ko non seulement man doo ngay ànd sax, mais maay dawal sax. C'est-à-dire yéen nit ñi dañ leen a terroriser, tiital leen ba yéen ñëpp lu Yàlla nekkoon ci ab loxoom génne ngeen ko jox ko nit ñi. Léegi sama bakkan bi du rot ndare du Yàlla du ko, te bu rotee fu mu mën a jaare loolu sant naa ci d'avance avant muy dikk. Mu doon tey, mu doon suba it laa yemal. Xam naa ni du ma weer sama bisu dund, waaye est-ce que man rek maay dee? Su ma ko defee damaa jël sama wàll rek, waaye gars yi kese danañ ñëw. C'est-à-dire pourquoi ñu bëgg a terrorisme lii, kenn du ko laal, ah defal tànk lii, attention, ñoom dañoo bari doole. Amuñu benn doole, Yàlla ci am doole. Doole ji ci loxob Yàlla dong la nekk, nekkul ci loxob keneen. Ñun sababu dong la ñu mën.
Wax mu yegg sax awma garantie ni sama wax ji dana yegg. Wax ma la leen kon pourquoi ñu war a ragal gi ñu war a jagleel Yàlla, ñu war koo ragal ay mbindeef yi ñun ñoo xam ne ñoo ngi bëgg lu amul, di fexe loo xam ne plan léegi ñu def plan mu échoué, ñu delluwaat ci beneen. Kon ñun nanu yeewu ci loolu, xam ne taxawaay dafa war ci réew mi, taxawaay dafa war ci àdduna bi, te it bari nañu am yaakaar ci Sénégal gii di loolu fii lay tàmbali, ndax am nañ doon nag loo xam ne si mën na ko. Xam nga doy na ci tegtal su ma nee la Xaadimu Rasuulillaahi, loolu lan la tegtal ku ma ko mën a firi? Mais loolu du ay wax, responsabilité la. Loolu du ay wax, responsabilité la. Kon nag loolu jàpp naa ni loolu kenn ku ci nekk war naa am lu mu la incité ci taxawaay, ci yitte ju kawe, ngir ñu mën a taxawu suuf si, ndax wala tufsidu fil ard ba'da islahi. Bu ñu seetaanee ba suuf yàqu, du malaaka yi lañ koy laaj, du jinne yi, waaye du garab yi ak bàyyi may, waaye nit la ñuy laaj, rawatina ñi nangu ni Yàlla seen kilifa ban jaayante ak. Kon loolu moom mooy message bi nga xam ne ñor na ma war ko def. Jullit yi gis naa it ni mbir moo xam ni dañ leen cee nax. Boo waxee tubaab bi moom xisbu seytaan bi mu ñëwee fexe ba xool ni jàngat leen dani léegi daal politique bon na bon koo xam ni yéen ñi baax bu leen ko def, dem leen toog fee, waaye ñi koy def nag ñooy dogal ci saw tur. Gis ngeen ko, ñoo tëj jàkk, ñoo mën a tijji lu jàkk. Wax naa ko fii ci waajtaayu màggal fi mu ne ak li ñuy toll lépp ak statut bi Touba am yépp, préfet bu Mbàkke sañ naa tëj lu jumaay Touba. Ah kay, yoon may na ko, dana ko def du ko def, waxuma loolu, mais dama ni sañ-sañ bi am. Te gis nañ fi ci corona bi ay jàkk yu bari yu tëj, yuñ tëj. Gouverneur bindu kay dong fam toog xaatim ko képp ñu tëj jàkka yi. Kon ku sàggane doole jooju ba ni sama yoon nekku ci, bis da nga gis loo xam ne da nga xam ne sa yoon a ngi ci woon. Kon ñi baax nañu xam ne ñiy politique ñoo mën a fexe ba nit ñi ko feebar faj, ñooy tabaxi l'hôpital, la ca war ci jumtukaay ñu def ko ci, te duñ sàcc alali réew. Ñooy fexe ba nit ñi am kaaraange, waa Mali wala Guinée wala Gambie duñ ñëw màbb takk ñu def ay jàmm. Loolu ñi politique ñoo koy def, mais loolu lu bon newu ci. Waaye defe nañ ko defin woo xam ne nit ki bu ñu la waxee dañ wax du dëgg, wor ba ñuy baax ñëpp seexlu. Seexlu gi nag danger, parce que stratégie la bu ñu def pour ngeen seexlu ko. Kon loolu nit ñi nañ jëlaat seen destinée. Réew mii dafa am borom, ñu téye ko te teg ko ci ndono lu baax li nga xam ne moom lañ jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Macha Allah, message bi am na solo lool, day mel ne jàll na. Bu defee kon waxtaan wi li ci doon séntu lépp am nañ ci lu kawe njortu. Duy dellu di ñaanal suñu borom subhanahu wa taala gën a guddal fan wi, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ne bindeef yépp njabootam suñu borom lañ subhanahu wa taala, waaye nag njabootam ñi ko ci gënal mooy ñi nga xam ne dañoo am fu ñu féete njabootam, mooy ñi nga xam ne dañuy ngir liggéeyal askan wi, te moom dafa bokk ci gaa yooyu. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom subhanahu wa taala gën a yokk fanam te gën koo dëgëral ba li mu bëgg liggéey lislaam lépp suñu borom subhanahu wa taala may ko lu koy njortam. Kon bu ko defee ginnaaw waxtu wi xat na, dañuy jàll ci commentaire yi door a tëj. Bu ko defee jox sëñ Moustapha Mbacke mu sànni ci ay kàddu bi door a.
Ñi ngi sant bu baax a baax Serigne Babacar ci waxtaan wu am solo wii nga xam ne jaadu nañu ñëpp teewlu ko, déglu ko, ngir lim làmboo ci ay njariñ ca muy njariñ yu sew yu xóot yoo xam ne gëstu rek moo koy mën a xam akuk yow ca it muy ay naxaate yoo xam ne tubaab yi ñoo ko lal ngir boole di ñépp ci wenn yoon, tuuti ko noonu mu ko waxee léegi, an nizaamul alami al jadid, muy nouvel ordre inter mondial. Xam naa ndegam waxtu yu xat na, ñetti baat rek wala benn baat rek laa ci wax ngir waxtaan wi sëñ Babacar leeral na ko. Waaye bu ñu seetee waxtaan wi, mbir yépp ay ndëgg sërëx la yoo xam ne tubaab yi dañ koo lal, kon muy yu xóot yoo xam ne ay jàngoro la. Ah, kon lan mooy saafara si? Moom itamit buñ ñëwee ci alquran mën nañ ci am baat yu gàtt yoo xam ne buñ ko xóotalee mën naa doon saafara si, muy li suñu borom wax tabaraka wa taala ci alquran: qul innama a'idukum bi wahida an taqumu lillahi masna wa furada summa tatafakkaru. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom dana ko waxal nit ñi ne leen Ci lenn laa leen di waar, di leen ci woo, mooy jóg leen yéen ñëpp ne makk wuti seen boroom te ngeen di xalaat. Ndax lii mu wax ci ay lëndëm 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 lépp, fokk jullit ñi, sëñ Babacar ni wax ñàkk xalaat moo ñuy yóbbee ci lu bari bari. Koy ñu itam lislaam dañoo woo ci xalaat, nañuy xóotal xalaat yi ngir man di jot ci ndëgg sërëx yu xóot yi. Xalaat bu xóot dong dong moo ko mën a saafara. Kon mag wuti suñu boroom, dëgëral suñu gëm Yàlla mooy tax ñu mën a mucc ci pexam ci principe seytaan. Waaye xóotal xalaat moo tax lii mu wax ci téléphone yi ak pexe yeeg fii tubaab yi mën a jaar nit ñëpp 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 ñëpp, ñu itam xóotal xalaat moo ko mën a may contre attaque bi nga xam ne moo ko mën a baare. Lu dul loolu rek danañ wëy di ñu not. Ca loolu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu suñu seetee ñetti ponk yi nga xam ne ci la tër yoon wi, day mel ne ñett yooyu yëpp buñ ko xóotalee dana saafara tubaab yi seen yoon bii nga xam ne ci lañ bëgg a nos ji nit ñëpp ñu jaar ca, ñu leen jëmale fu leen neex. Ca mooy al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardi. Ñett yooyu nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa sose yoon. Xam-xam bu am njariñ mooy mën a contrecarrer xam-xam yi nga wax. Waaye al amalu saalih, jëf ju baax, mooy tax ñu mën a moom suñ bopp ba dañu doon ak ay jaam ci ñoom. Waaye wala adabul mardi yi mu comportement bu baax moom itamit mooy mën a contrecarrer jikko yu ñaaw yi nga xam ne moom lañ bëgg lal. Te yaakaar naa sëñ Babacar ñoom am nañ ni mu ko waxee ànd xeex jikko yi. Ñett yooyu kon ci tënk rek, ndax waxtu yu jot na, jàpp naan daal buñ delluwaatee ci lislaam xóotal ko, jàngoro yi li muy rëy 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 saafara dañ ko ci fekk. Waaye bu ñëwee ci woote Sëriñ Tuubaa buñ ko xóotalee it, jàngoro yi la muy rëy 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 bu ñëwee danañ ci fekk saafara. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu Sëriñ Babacar. Waxtaan am na solo lool. Mu mel ni tam biñ doon waxtaane mooy nouvel ordre mondial. Day lu yaatoo yaatoo loo xam ni xajul ci benn jotaay, ndax mën naa ne buñ ko doon misaal, day jëmm joo xam ni dafa am ay doom ak ay sët, maanaam day gis-gis boo xam ni yeneen gis-gis yu baree bare bare da ca sosoo. Te ni mu ko waxee, maanaam xalaat bu mu ci mën a doon ci gëm-gëm yooyu, am nañ ay jëmm yu leen jëmmal, ay na xëy na ay barab yuñ gën a tasaaroo. Waaye lu am la loo xam ne nii xëy na ki xamut bu ko déggee da koy teg ay théorie, waaye réalité la. Te misaal mi mu ci joxe, boo xoolee lu mel ni Sénégal, nga xam ne maanaam jullit ñi ñoo fi ëpp, ba noppi ñu fexe ba gëmloo ñu maanaam li ñuy wax laïcité, maanaam gëm ni daal maanaam diine dafa war a yem ci kër ga, maanaam diine adduna daal dañ leen war a maanaam séparé, waruñu ànd. Te loolu buñ gisee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am njàngaleem doxewul noonu, ndax yonent bi maanaam bu masala diine likkee moom lañ koy laaj, jullit ñi jafe-jafe bu ñu am ci seen diine moom lañ koy laaj, waaye bu wàllu doxalinu àdduna dikkee it moom mooy toog. Kon loolu danañ ci déggee ni l'islam séparé wu diine ak àddina. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu jàngalee attey julleek woor ak ya ci aju, noonu la jàngalee attey maanaam commerce, noonu la jàngalee attey tukkeek la ca aju de. Kon il faut que ñu xam loolu. Te tomb bi ma ci ëppal solo mooy maanaam gëmloo gi ñu gëmloo nit ñi matière. Loolu moom jàpp naa ne kenn ku nekk mën nga cee dut ni ba mën nga cee dut sa baaraam. Nga xam ne toll nañ foo xam ne nii tubaab yi ci seen gëm-gëm yi ñu am ak jéem koo maanaam forcer nit ñi, day am yenn kuréel yoo xam ni kenn du leen xam, waaye dañuy toog ci biti di dogal dogal yoo xam ni yow mi ci biir jàkka ji il faut que dogal boobu day daw ci yow te doo ci mën dara. Kon loolu lu mat a xam la.
Tey responsabilité boobu muy wax bu mat a bàyyi xel, te kenn ku nekk ci ñun maanaam da cee am waar. Te loolu liñ ci mën a mucc rek mooy ni mu ko waxee léegi rek, maanaam yow jot na, ndax buñ dee nelaw it tubaab bi moom nelawul ba noppi dañuy def li ñuy wax taxtiit, maanaam dañuy plan yoo xam ni yuñ jàngat la, teg ko ci ay normes, teg ko ci xam-xam ba nga xam ne ni moom maanaam dañ ci am lañ bëgg. Te loolu bu ñu gisee ni maanaam l'islam moo ko njëkk a jàngale, l'islam moo ko njëkk a jàngale. Te loolu lépp nag day dellu ci aaya bi mu waxoon ni suñu borom waxoon ni alladina amanu yuxaatiluuna fi sabilillah walladina kafaru yuxaatiluuna fi sabili taaxut. Kenn ku nekk daal, wala boog ñu tuddee ko xisbullah ak xisbu shaytaan, kenn ku nekk am na foo jógee, am na foo jëm, am na ay étapes yoo war a jaar, am na ay moyens yoo war a yor pour mu gunge la, am na foo xam ne fa nga bëgg àgg. Bu ko defee li ci des nag mooy kenn ku nekk tàggat say xale, maanaam ngir ñu xam responsabilité bi ñu am ci maanaam fànq jafe-jafe yooyu nga xam ne ñu ngi koy am. Di santaat suñu Babacar bu baax ci taxawaay bi, am na solo lool ni ko sëñ Xaadim waxee ni xëy na ñu ngi doog gis jëmm ji, waaye nag taxawaay yi am na ci solo lool, ndax li muy def nii am na résultat yu ci tàmbalee feeñ. Maa ngi seetaan rek bis ba benn site bi ñoo Xalaat TV nga xam ne def na ci moom benn jàngat di wax ni maanaam borom ñaari tur yi ak yu ni def nga xam ni maanaam ñi ngi am luñ bëgg, nga xam ni même suñu.
بخير.